Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di jiitee ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal, di ñaan njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yëpp. Di nuyu Serigne Khalid Mbacke Ibnu Maam Thierno Birahim Mbacke, xalifa Daaru Muxti, sëñ Mamour Mbacke moom Serigne Mahamadou Mourtada, di ziare baax Serigne Takko Mbacke moom Serigne Mahamadou Mourtada. Ñu ngi nuyu Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki, soxna Maam Fatou Souran fii ci kër Serigne Takko, di ziare soxna Paul Sylla fii ci kër Serigne Mourtada. Mbokk ñu dëkkaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi baaxoo bàyyi ko fii ci Ndaam, ci seen jotaay bii nga xam ne mooy li ñuy waxtaane, ngeen di ci ànd ak Papa Sayar Mbaye. Bu 10 waxtu di 10 heures jotee ba toftal 30 simili jàpp midi di 12 heures. Àllarba ji nag, xam ngeen ne ni ko Pape Sayar Mbaye baaxoo defee ak yéen, xam naa ne jamono bii may wax ak yéen mi ngi ci yoon wi di ñëw, waaye dafa agseegul. Loolu moo tax nag mu waxoon rek ma fas ko fi yéene ubbil antenne bi, jëlal ko mbokk yi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal ñuy waxtaan ci bu waxtu wi jotee fi ñu ko daan baaxoo waxtaanee, muy ci seen rajo UCAB. Bam ni ngeen ko daan defee nag àllarba ji, dara soppiku wu ci. Pape Sayer it mi ngi ñëw léegi mu yegg si, ndem soob na Yàlla, waaye njëkk muy ñëw rek ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Ngeen mën a jaar fi ngeen baaxoo jaar ci 33 976 09 09, kenn ku ci nekk fa ngay àddoo te mu rafet comme ni mu ko baaxoo waxee. Mbokk mu njëkk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Cheikh Abdoulaye.
Waaw kay Fall Sidi.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ana waa Baxdaad 2?
Waaw, ñu ngi fi di rafetlu sa liggéey bu baax a baax, di la bëggee, di la kontaane.
Jërëjëf Fall.
Waaw, di nuyu bépp kilifa goo xam si ni yaa ngi teewlu 103.5 UCAB FM. Fii di Colobane la, Touba Baxdaad 2. Waaw, di fàttali kilifa yi rek, man nee naa leen man moom saab gox moom li fi manqué jërul dem ci Sëñ Muntaxa di ko laaj, xam naa li manqué saab gox. Waaw, ma ñëw li nga xam ne nag mooy manqué saab gox, la fa jag ak la fa jógut. Bu fekkee wàllum ndoxum naa ni moom foofu moom Baxdaad 2 moo taxaw ci première place. Ndoxum naan moom wax dëgg Yàlla mën naa ne dip ba màggalu daaw bi jàllee ba léegi ñun moom amatuñ jafe-jafe ndoxum naan. Waaw, loolu nag ñu ngi sant waa OFOR di leen wax fii ci Baxdaad 2 moom seen liggéey rafet na. Bu fekkee ci wàllum éclairage public, loolu moom mën naa ne depuis 2020 ba léegi maanaam maa ngi daw ci ñu ko yor, mais bu fii may waxe yow penku Baxdaad 2 depuis 2020 ba léegi benn lampe bu fi tàkk éclairage public amu fi. Waaw, bu wedd li ma wax nag, bu la neexee mën ngaa porte plainte. Waaye nag jot naa ay sources yu ni ma kilifa wax na ko maire, nee na maire bi yëg na ko. Am na geneen kilifa nag nee na ma Touba ca kanam ñoom it marqué nañ. Xëy na ñu ngi dundee yaakaar xëy na balaa màggal gi bu soobee Yàlla ñu mën ñu koo defal mu leer. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu di taaxirlu. Bu fekkee ci wàllum yoon wi dem beeg dikk bi, comme man ay lampe laay laaj mënaguma ko am, moom wàllum yoon moom daanaka jërul sax ma koy xalaatagul. Ndax boo ñëwee ba fii jógee arrêt guy ga, arrêt magasin Baye Loum, foofu la lampe yi yem. Waaw, léegi nag magasin Baye Loum continuer ba jàkkay Mandiaye Jong, diggante boobu depuis 2020 ba léegi tàkkut. Léegi nag nga continuer waat ñëwaat ci penku Baxdaad bi, mooy fi Touba ci kanam def seen daara ju bees ji sës ci Ndindi jàkkaarloog penku Baxdaad 2. Ci terrain bi booy fubale. Foofu éclairage public amu fu. Nga demaat fi Senelec def seen poste bi jë dugg ci penku Baxdaad 2, mën nga fay compter 30 potes yoo xam ne depuis 2020 ba léegi maa ngi daw ci ñor ñu yor éclairage public. Ba léegi mënuguma am benn lampe fi tàkk. Daanaka lampe boo gisee guddi ab lampe fi tàkk rek xam ne ab taxi fi jaar jàll. Waaye ñu ngi sant kilifa yëpp, su ko defee ñu gën ñoo bàyyi xel, xam ni saa boo xam li fi manqué jarul dem ci Sëñ Muntaxa di ko laaj. Toogal fi nga toog woo moom, boo xamul li nga war a def mooy bu ñëwee ne lampe bii na tàkk, lampe bii na tàkk.
Sëñ Sidi,
ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Cheikh Abdoulaye di la wax liggéey bi rafet na.
Wuyu ma.
Di nuyu Baye Tall si foofu te xayra, jërë ngeen jëf.
Ma ne.
Waaw.
Comme taxi ñoo koy leeral ke di leen fay taxi ñuy taxaw di taal rek ba asamaan set.
Non, taxi ñoom dañ fiy jaar jàll rek, dañ fiy jaar jàll, mais taxi fii jaar fii. Xam na ni moom gox bi lëndëm da ko dee ñoom bu ñu fi jaaree sax bu fekkee dañoo fay seen i lampe ñoom dootuñu gisati fi ñuy jaar ndax seen lampe la ñuy taal rek jaar jàll.
Waaw, jërëjëf, nañ koy taal te taxaw nag, bu ko defee ngeen dox seen i soxla. Ñu jëli keneen 33 976 09 09, kenn ku ci nekk fa ngay àddoo te mu rafet. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Cheikh bi.
Maa ngi lay ziare.
Liggéey bi rafet na, ñu ngi leen di ñaanal xéwal gu bari.
Jërëjëf, tur ak fay woote.
UCAB moom wax dëgg Yàlla seen liggéey bi moom ñun ñëpp rafetlu nañ ko. Surtout maanaam xasida yi ngeen di teg ci jàng njàngi mag ñu njëkk ña. Moom saa bu ngeen ko tegee rek suñu yaram wax dëgg Yàlla day daw moom, ndax dafa tegu ci yoon daal. Na ngeen def.
Ñi ngi sant Yàlla.
Ndax mag ñu njëkk ñi moom maanaam seenum njàng moom kilifa yi sax dañ kaan déglu. Te it bu daan bokkut ak jëlu léegi yi nga xam ne moom jël yoo xam ne da nga yor ay paaka ak jamante moom amu foofu. Waaw, léegi daal li ñuy wax ci dëkk moom lu la waay mën a wax am nay jafe-jafe ci fépp nag.
Ndax muy taw bi nga gis dong génn naa léegi, waaye foo jaar maanaam mbedd am yoo xam mënoo faa jaar ndax mbalit ak ay xet goo xam ne kenn xamuñ toll. Maanaam dëkk bi cëpp dafa am ay jafe-jafe, jafe-jafe yi nag fokk ñu di ko wax, ndax it maanaam dëkku Sëñ Tuubaa bii daa war a mel ni ko borom bëggee woon. Waaw, danaa war a mel ni ba taalibe bi dana war di am jot sax bay toog. Donc ñun ku defar danoo war a defar, ku deful danoo war a defar. Loolu mooy suñu wàll ba keroog ñoo xam ba keroog ñu fi jóge nag. Waaye dëkk bi nii mu mel, wallahi la taala sëñ bi boo génnoon dem ci yeneen réew yii da ngay waaru ci Yàlla. Boo demoon Italie géey gis nga fee Maamoor, sëñ Maamoor neexoon Catania googu ñuy wax nga xam ne mooy Sicile, man mi falaat nekk naa fa 3 at ak genn wàll. Ba boo fay dem Naples ngay weesu dem dëkk bu ñuy wax village Jawaani, foofu bateau bi ngay dugg. Gis nga seen bateau yooyu, train bi dana ko dagg ñetti train ñetti yoon ci biir train bi. Ak seen montagne yoo xam da nga montagne yoo xam da nga daw la war a mat 1 kilomètre ci biir montagne bi. Ñett ko train bi mën a jaar ci biir maanaam oto bi ban fi dëkk bi béykoon am naa fi dogal ci maanaam li may def moom, maanaam bu ma amee dara lu ma ko defee ay italien laa fi woo wala espagnol ñu liggéey dëkk bi. Mais beneen xeet boo ko mën a andi liggéey cabal doo ngay def, ndax liggéey suñu waay ñii liggéey nii dara leen fa liggéey nii tiwoo yaa ngi nii daaw leen sonne te fee canal yaa nga fee waa marché baa ngi ne ba léegi defagun fa dara. Ak tiwoo yi jàmbu ñuy dagg nga xam ne buñ ko daggee dañ koy weesu. Yooyu dëkk yooyu ñeb-ñebal yëpp dañ ko war a bàyyi ci dëkk bi. Dëkk bi lépp luñ fi liggéey ñeb-ñebal doo nga lay doon, mais nekkul maanaam liggéey boo xam day tegu ci yoon parce que amul contrôle. Ndax bi maanaam léegi maanaam fii ñu def suuf si nga xam ne maanaam dañ naan dañuy defar tëli bi di ko ñeb-ñebal. Bu ndox ma dikkee ànd ak carrière baag suuf sa lépp rapajoo. Liggéey bi daa tegu ci yoon. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, sant nañ mbokk moom. Xam naa ne Papa Saer Mbaye agsi na ci kanam tuuti rek, xam naa ne incha allahu rabbi mooy fas yéene ànd ak yéen jotaay bi. Kon jamono bii may wax ak yéen Pape Saer Mbaye agsi na, waaye léegi mu ñëw incha allah continuer ak yéen jotaay bi. Njëkk mu ñëw nag ma jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ Cheikh.
Ñi ngi lay nuyu.
Ñoo leen di siyaare bu baax a baax.
Tur ak fooy wootee?
Dañ doon dugg di siyaare rek.
Jërëjëf.
Ñu ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi. Xalifa Baye Fall bi. Ñu doolee góorgóorlu ci ndigal yi ak tere yi. Góorgóorlu ci diine ci lislaam bi. Te xalaat bis bi nga xam ne du ñàkk. Ñu koy bàyyi xel. Saa su ne mën naa ñëw. Ñoo leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf mbokk moomu, ñu ngi koy sant di ko jaajëfal. Comme ni ngeen ko baaxoo defee rek, kenn ku ci nekk fa ngay àddoo te mu rafet ci 33 976 09 09 ngeen ci ànd ak seen mbokk Pape Saer Mbaye. Agsi na léegi nag, waaye njëkk mu ñëw ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi ziar bu baax de.
Tur ak fooy wootee?
Ñu ngi rafetlu bu baax émission bi, Amadou Ba.
Sëñ Amadou Ba, yow la ñuy déglu.
Waaw, maa ngi ziar bu baax di rafetlu émission bi.
Jërëjëf Ba.
Waaw, mel ne alarba ji moom bu ñëwee kenn ku ne la nga bëggoon a wax te xëy na émission yi wees mënoo ko woon mën ko cee jàllale.
Tem rafet.
Waaw.
Ne rafet.
Abdoulaye Sall.
Waaw, ñu ngi lay béggee.
Lay ziar bu baax.
Jërëjëf Ba.
La ñaan xéewal bu sax dàkk yàgg suñu waa ji
Léegi sëñ Amadou Ba.
Waaw.
Kon ma jox la Pape Saer ñëw na, dégg nga.
Ah.
Waaw yow kon moo lay yeggaleel.
Dégg nga loolu, dégg nga loolu, rafet na. Anaka rafet na, rafet. Pape Saer mu lay ziar bu baax.
Ok, jërëjëf sëñ Amadou.
Waaw, ñu lay ziar bu baax.
Jërëjëfati.
Ñu leen ñaanal xéewal bu sax dàkk.
Defal ko ñëpp rek, amiin ndeysaan.
Waaw, mel ne alarba ji moom dañ cee bëggoon a jàllale tali Touba yi nga xamante ne si moom ci noor gi ba léegi ñu ngi koy wax. Mu mel ne ñi ko war a liggéey moom dañoo jéemuñ dara ci tali yi. Ndax ñun tali bi nga xamante ni moo nu gën a jege fii janatu bii nga xam ne moo jóge jumaa ja jaar lekku fii jaar rond point Abdoulaye Wade ba. Am na juróomi dagg-dagg yoo xamante ni bii ay taataala yoo xamante ni da koy taa. Maanaam boo jógee ci jumaa ji donc ñaari étage moom fa nga njëkkee, te ñaari étage moom nam mel gis nga noor ak nawet, loolu moom naka jekk noonu la mel. Nga jóge ca ñëw ñaari Baay Faal, foofu it bu tawee kenn mënu faa jaar. Boo fa jógee ñëw jàkkañ Sëñ Saaliw, foofu tamit boo fa tawee kenn mënu faa jaar. Boo fa jógee ñëw mbedd mu lekku fi, boobu moom moo gën a métti moom. Mbedd moom moo gën a métti bi nga xamante ni dafa ne ci wetu lekku fi, ndax tali bi dafa dagg spécial. Bi nawet bi jàllee daaw waa Touba Ca Kanam ñoo fa ñëwoon sëkk ko ba mu xaw a tane. Waaye xam nga sëkk moom lu mu yàgg-yàgg, waaw.
Déedéet, man yaa maa ngi lay déglu kay.
Waaw, xam nga sëkk moom lu mu yàgg-yàgg fekk tawul rek mën naa baax, waaye bis bu ndox laalee suuf day mel ni mosoo koo defar.
Léegi nag sëkk ba loola ñu ci daal fi mu toll nii dafa yàqu carrément, oto yi dañ koy teggi. Boo fa jógee, boo ñëwee ba ci wetu Senelec bi, foofu tamit dafa am dagg-dagg boo xamante ni moom ci nawet la, nawet daaw ba la woon ba léegi. Loolu lépp ci benn tëli rek kese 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 kese, xam nga ne loolu métti na. Boo ñëwee ci tali guy sew bi tamit, tali bi fi nekk moom it même chose, dafa dagg. Boo demee ba weesu rond-point ba ca côté kii ba gendarme fañ nekk, foofa tali ba dafa dagg. Te foofu moom keroog damaa romboon gars yi, waa xaw ma waa miir la xaw ma, ñu doon ko dagg di ko xoos ba ma yaakaar ne dañ koy defar, waaye dañ koy damyewaat rek bàyyi ko noonu. Moo tax ba mu tawee dafa gën a yàquwaat. Loolu nag mu doon lenn ci loo xamante si dañ koy lim lépp ci tali yi nga xamante si dafay yàqu te kenn defaru ko. Beneen baatam ci wàllu Touba ci kanam, damay sàkku seen rajo yi nga xamante ni dañ koo defar, defar gi baax na lool, waaye benn sikk moo ci am, mooy diggante tali bi ak rajo bi, diggante boobu day am toj-toj, bu ci ndox mi xasee bu dugg day gën a xóot. Te xam nga ndox boo àndee ku pax rek jaar fa dootu neex. Da nga gis saret yoo xam ne day ñëw ba ci pax mi cuul, day ñëw ba foofu seen pour ñu xaw a mel ne lu kole, borom moto yeeg yëpp dañ fay am jafe-jafe. Loolu nag ma jàppoon ne li ci solution mooy diggante tali bi ñu def fa goudron, maanaam goudron boo xamante ni dañ koy mottalee mu jógee ci rajo bi mottalee ci tali bi. Ndax li tax diggante rajo bi ak tali bi ci toj mooy rajo bi dafa bees, tali bi daa màggat. Ñaari morso yi yu àndut nag, lu bees ak lu màggat boo ko boolee, lu bees la, lu màggat lay dagg. Comme que tali ak tali mën nañoo ànd nag, léegi diggante rajo bi ak tali bi buñ foofu defee goudron mu complété ko, mën naa xëy na saafara jàng. Loolu côté boobu moom laa gisoon foofu loo xamante ni xëy na buñ ko defee dina tane. Di rafetlu bu baax émission bi, jërëjëf, ñaan Yàlla bu beneen rek, jërëjëf.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Amadou Ba, ñu sant ko gërëm ko. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen balaq, di rafetlu seen ànd ak ñun ci 103.5, di 103.5 ci bande FM bi, internet bi www.sunufm.com. Ñuy sant ak gërëm sëriñ Abdou Lahad Sall mi nga xam ne moo ñu fi jiitu woon teel ñu jotaay bi, ndax jafe-jafe ci ñëw bi nga xam ne moom la ñu jànkuwanteel ba tax ñu yéex a ñëw ajow sunu coobare. Ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di sant borom bi nu suturaal, defal nu xéewal ba nu fekkeeti ko, tal ko, ba fas yéene àndati ak yéen jotaay bi di li ñuy waxtaane. Li ñuy waxtaane di jotaay bu UCAB da leen ko tànnal altine, talaata, àllarba ak gaawu 10h30 jàpp midi, ñu ciy waxtaane dëkk bi ñi ci dëkk bi. Lépp luy jàppandal nekkin wi, lépp luy wormaal dëkk bi, ñu ci laayante biir. Ñi ngi siyaar bu baax xalif général des Mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, di siyaar mboolem njabootu Serigne Touba gépp, mboolem Seex si ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di yeesalaat sunu ay ñaan rek ci sunu wasilo di Serigne Mbacke Abdourahmane, ñu gën ko xam ci Serigne Mbacke Daba Sarr, mboolem njabootu Serigne Abdourahmane gépp ñu ngi leen di siyaar. Di siyaar bu baax Serigne Abibu moom Serigne Fallou, di kilifa ak Touba ca kanam, waaye di siyaar Serigne Ahmadou Rafa di rakkam, di kuy bàyyi xel jotaay bi, di kuy bàyyi xel askan wi. Di siyaar xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall, waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, Serigne Chérif Assane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, Serigne Dame Soda, mboolem njaboot gi yëpp bàyyi wunu kenn, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen masowu nag coono yi nga xam ne moom la ñu gàlloo, waaye nag biir na ma ne day coono bi bànneex la ci ñoom, ndax ci lépp ci ndigal la nu koy def, lépp lu nu jëf rek ci ndigal la, lépp lu leen sëriñ bi digal rek mbégte la, bànneex la ci ñoom. Naam, xëy na mën naa diis ci sunu ay gët ñun, waaye ñoom day biir na ma ne si seen biir ñoom de day oyof toll, ndax bànneex ak mbégte la nu cay demee, te képp ku gis ni doxe xam nga ne day lu nu sawar la itam, te itam lu nu jox xol la. Kon Yàlla na leen Yàlla xeewalal ba lépp loo xam ne rek sëriñ bi dénk na leen ko, am ko yaakaar ci ñoom, teg ko seen loxo, nag ko sëriñ bi bëggee ñu matale ko.
Ñu mat a ñaanal lan, ndax ñuy sagu dëkk bi lanu, ñuy sagu yoon wi lanu. Kon Yàlla na Yàlla defal xéwal, defal ko mboolem jullit. Tey di àllarba, dëppoo ak 25 fan ci weeru juin atum 2026, waaye di 8 fan ci weeru wolof di tamxarit ci atum 1448 ci gàddaay gi. Mbokk yi, may fàttali ne tey mooy ñetteelu ndajeem wàccaayu màggalu Tuuba. Tey jii la màggalu Tuuba gi, tey mooy ñetteelu ndaje mi. Kon tey du 25, 24 fan la ci weeru juin, tey la 24 juin, 24 juin. Kon tey la 24 juin. Màggal gi tey mooy ñetteelu ndaje ma, muy CRD bi, comité régional de développement. Kon ginnaaw bu ñu woote ñaari ndaje ci mairie bu Touba bii, ndaje mu njëkk ma sous-préfet Abdoulaye Xarma mi fi nekkoon moo ko woote woon, muy CLD ba. Bañ ca noppee ñu toog lu jege weer, Xaadim An mi préfet woote beneen ndaje muy CDD, comité départemental de développement. Tey nag gouverneur moo aaye. Tey mbooleem service bu nekk ci diwaanu Njaareem te sa loxo war a dugg ci màggal gi, ca ndaje ma ca ngay bokk. Diwaan bi, région de Diourbel, moo xam ci ñetti département yi, Bambey nga féete, Mbacké wala Diourbel, ci département yi service boo ci nekk, ñoom ñëpp kon ndaje mi tey seenum ndaje la. Kon tey ndaje mi romb na dëkk bu tudd Touba, romb na département bu Mbacké, waaye tey diwaan bi la jël, région de Diourbel yépp. Moo tax gouverneur moo koy woote. Moo tax ni ma leen koy faral di waxee, ndaje mii mooy bi jëkk bi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr moom da koy fekkee. Ñaare kon fépp fu ñu wootee ndaje mi da koy fekkee. Xëy na nag fan yi génnoon na, ndax ñëw na am déet, loolu xëy na loolu ci kanam danañ ci xam dara. Waaye daal li ñu faral di nemmeeku mooy ndaje mi moom moo koy faral di teew ci turu comité bi, ndax ndaje yu njëkk yi di CDD bi ak CLD bi, Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mi coordonnateur général bi moo ko daan faral di jiite ci turu comité bi. Serigne Bassirou nag moom Serigne Abdou Khadre mi yore kàddu xalif général des mourides, jiite itam comité d'organisation bi, moom ci ndaje mi lay njëkk a bokk. Buñ ca noppee nag, bi yoon Ndakaaru la ñuy dem, ministre de l'intérieur mooy woote. Kon tey gouverneur mooy woote. Bu fekkee jàppandi na, sunu ndaw yee ña nga fa, incha Allah, ni nu ko defoon ci CLD bi ak CDD bi, danañ leen ko dégtal en direct li nga xam ne kon moom la ñu fay waxtaanee, ñu mën caa ànd ak yéen, ndax itam njëriñ lay doon. Démb ñi ngi woon ci mairie bi doon leen jottali waxtaanu doon noonu ko fa amal, muy compte administratif bi nga xam ne kon ñu ngi ko doon amal. Li tax mënuñu woon a sori ci détails yi ngir gën leen a mën a leeralal document yi jamono jooju ñu wax yoruñu ko woon, waaye jamono ji moom jàppandi na si ñun, waaye nag toogagun càmbar ko dëgg-dëgg ngir xool yiñ ci mën a leer. Incha Allah rabbi ñu ngi leen di jox daje, dinañ ci dellusiwaat lépp lu ca jar a jàngat, lépp lu ca jar a def ak taxaw seetlu. Incha Allahu rabbi document yi yor nañu ko léegi, danañ leen ko càmbaral, lu ca mat a leeral ñu leeral ko, lépp lu ca mata tàccu danañu tàccu ne lii kat gongo macha Allah, lépp lu ca jar a def taxaw seetlu ne lii kat lu mat a joyante la, incha Allah itam danañ ko indi fii ni lii kat lu ñu war a bàyyi xel la, lu ñu war a joyante la, incha Allah rabbi. Ginnaaw nag wax dëgg fa Yàlla xoolagunu ko ni ñu ko war a xoole ngir mën a xam dëgg-dëgg lañ ca mën a luñ bët ak luñ ca mën a leeral, moo tax dañ ci doxalu maandu rek ba keroog ñu ciy noppi ci càmbar bi. Bu boobaa nag incha Allahu rabbi danañu dikkaat fii waxtaane ko. Laataa ñuy wéyal jotaay bi rek, yóbbante boo xam ne genn kilifa sànq bi may dugg si la jokkoo man wax ma ko, muy jafe-jafe yoo xam ne ñi yore oto yi, rawatina particulier yi ak yeneen oto yi nga xam ne rek langukaay ma nga ca, ñu ngi koy dund jamono ji, surtout nag jamono ji nga xam ne vacances yi tàmbali na, xale yi ñu ci bëri ñu doon jàng ci yenn l'école yi tàmbali nañu di bër am jot. Li ñuy seetlu mooy ñaare dañuy faral di taxaw ci doodaan yi, fi doodaan am, bu oto rombee ñoom ñëpp ñu maasaloo lang. Léeg-léegi nag jëy yi mën na cay am, ndax kilifa gii ma woo sànq di ma ko wax nee na moom lu ni mel moom moo ko dund, ndax kat nee na dafa romb ay xale ñu tëb lang ci oto bi, mu daw tuuti gis leen taxaw wàcce leen, ndekete am na kenn koo xam ne siisu na ca, ndeke wàccut. Ñu daw tuuti, Yàlla dogal mu daanu. Bi mu daanoo nag jafe-jafe tàmbali di fa am, ndax ñu ci bëri ne ko da ngay taxaw yóbbu ko hôpital, da ngay lii, te loola jafe-jafe lay doon boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy dund. Yow.
Yow loo xam ne yëgoo tinoo, ñu teg la ci fitna joo xam ne mën naa ñàkk. Kon wayjur yi nanu bàyyiwaat xel seen njaboot yi nga xam ne ñi ngi ci tali bi di def naka sudul noonu. Te loolu ñu koy faral di def nag duñu ay xale yu bandi de, déedéet, ñoom fowukaay lañ koy def ñu ci ëpp nag. Am na ñoo xam ne moom xëy na moom leneen, waaye ñi ci ëpp ñu koy def ay xale yu ndaw la, fowukaay lañ koy def, fowukaay. Ndax dañ naan nañ dem tali ba, oto bu romb ñu yéeg dem, buñ demee ba ci beneen doo daan wàcc, xaaraat beneen buy ñëwaat ñu yéegaat. Noonu la ay fowukaay lañ koy def, te yaakaar naa ne tali bi du fowukaay. Kon nanu ci bàyyiwaat xel bu baax. Lii nag ab alerte la boo xam ne ñun ñëpp ku ci nekk war na lu. Kilifa gii nga xam ne sànq woo na ma wax ma ko itam, lu ko ñor la, te itam saa su ne mi ngi ñuy wax loo xam ne luy jëriñ askan wi la. Lépp lu mu ñu wax rek loo xam ne boo xoolee ba ca biir njëriñal askan wi doo nga ci nekk. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, moom bu déggee dana xam tur ne moom la. Taxawaayam rafetlu nañu ko lool, ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla yàggal ko fi te gën koo bàyyi xelam, te lii mu yéene ci dëkk bi dem Yàlla na ko sa borom sottal coleet, mu doon ci kilifa yi nga xam ne nag dañ leen di bàyyi xel ci dëkk bi, ndax cëram ci yoon wi mate na ko sëkk, ndax kenn gënu koo bokk ci njaboot gi. Waaye itam cëram ci xam-xam boo xam ne xam-xamu loxo ndeyjoor, loxo càmmoñ, lépp mën na ko seede ne day ku peegu la ci wàllu wuni mel. Kon Yàlla na ko Yàlla suturaal, gën koo fee bàyyi, gën koo dolli xelam, waaye itam gën koo bàyyi xelam li mu amantin, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, kon loolu la woon rek ni ñu ko waxee. Bu fekkee jàppande na fële kon ca njaareem, incha Allah rabbi, saa bu waxtaan bu tàmbalee danañu ànd ak yéen. Kon ni nu ko defoon léegi, ñu santaat gërëm Abdou Lahad Sall mi nga xam ne kon moom moo ñu tàmbali loon jotaay bi. Kon dañuy ubbiwaat rek ñu wéyal yéen ci 33 976 09 09 bi ñu àndoon ak yéen. Tey àllarba la, ku ci nekk yaay xool foo bëgg a doomu rafet ñu ànd ci ak yow. UCAB FM, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Cheikh Mbaye.
Mbacke.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waa kay Baye Sarr.
Yaa baax. Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Yow de ni nga ubbee am na solo lool, kilifa go te ñaanal la. Yal na ko fi Yàlla bàyyi te bàyyi.
Allahumma amin, allahumma amin.
Wax dëgg Yàlla, loolu mu seetlu ba di ko wax de du rafet la de.
Wallaay.
Dañoo dellu si ci yaraat gone yi. Dañ yaraat njaboot bi. Man toujours dama koy wax, njàngale mi jàngale dëgg la, waaye nañ boole njàngale mi ak yar gone yi. Njàngale mu ànd toog yar ak teggin amul solo de. Nañ yar gone yi. Di siyaar baax a baax, noonu ko waxee ci suñ mbokki Baay Faal yi. Ñoom itam seenu liggéey rafet na lool, ndigal rek la ñuy wéyee, loolu mooy dëgg. Kon ñu mat a ñaanal lañ. Di ñaanal it sëñ Abibu moom nga xam ne moo jiitu Touba ca kanam. Touba ca kanam moom itam wax dëgg Yàlla, bu ma yeboo ne ñëpp a rafetlu mbaa ñu ëpp, ndax ni ma koy waxee toujours rek, ñaanuk sëñ Abdou Lahad ba ñoom ñoo ko firndeel. Sëñ Abdou Lahad daa wax ne sama ñaan ak yéen ci Touba mooy ni borom Touba bëgg Touba mel ni rek mu mel ni mooy seenu ñaan. Ñu dolli ci it di laaj nit ñi li ñu wan di ko def fu ñu xam. Kon ñoo ñu mat a ñaanal lañ, mat nañoo ñaanal bu baax a baax a baax. Fan yi ci ginnaaw nag maa ngi dégg ñuy wax naan seen ànd ak mairie bi, loolu lool su ma nee nekk, waaye nag bu fekkee ñaari liggéey it am na nag ak wuute tuuti. Jàpp naa ne war bu ñuy liggéey, waaye buñ liggéey bu ak gàllankoor amee nag, ñoom it war nañoo jël seen décision liggéeyal seen bopp, ndax sëñ bi la ñuy liggéeyal. Mairie dafa taxaw ñaari tànk, ndax wàllu saaya si moom état lañ taxawal, waaye nag nañ xam ne ñoom itam sëñ bi daf leen a dénk, daf leen a dénk, dañoo am fee wàll am fii wàll. Kon wàll wii ñu am ci sëñ bi itam muy taxawu dëkk bi, nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax. Ndax man kat wax dëgg Yàlla mënumaa dégg mairie mënu nangam, mënu nangam, nangam du compétence am, te nangam lay compétence am it sooxe gaa nga cay ji. Te xanaa yaakaar naa ne mairie Mbàkke bii warta mën a def loo xam ne lii mairie Touba mënu ko def. Te fii ci Mbàkke de wax nañ ne mairie, waa mairie bi ñoo nekk ci tali yi. Kon nag nañ seetluwaat seenu taxawaay bu baax a baax a baax te xam liñ leen fi tege. Dañ leen a waxoon ne leen lii du nguur, barke la. Nuroo naa nguur nag waaye du moom. Kon bu ñu amee ñaari taxawaay, am taxawaay ci nguur gi, am ko ci barke bi, bu ñu xëyee fii nañ gont fii, loolu mooy dëgg. Touba ca kanam nag ñu ngi leen di ñaanal baax a baax, Suñ borom gën nu fee bàyyi ak ñoom, te suñ borom dañuy jàppandil addiyee juñ cay dugal. Dal nañ ko saa borom boole. Jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Sarr Mbacke Bawol. 33 976 09 09, 33 976 09 09. UCAB, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Waa kay, bisimilah Mbacke.
Noo nga.
Waa kay, ñu ngi ziar bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di rafet lu baax taxawaay bi ngeen taxawoon démb nag ci kii bi, ci compte administratif bi doon woote, waaye taxawaay bi rafet na lool. Mais daal man xam naa ne la woon fa woon rek laa fi gis.
Mbaadu.
Waaw, ndax boo xoolee ñoom seen biir maire bi am na ci benn adjoint proposé na leen question bu am importance, mais xam naa ñoom duñ ci bàyyi xel, ndax kooku yàgg na leen wax ne leen xaalis baa ngi des, ñu koy wedd. Waaye démb bi mu posé question moom kenn weddiwu, ndax xam nañ ne li mu leen doon wax moo te xam na li muy wax bu baax a baax. Lam leen wax it mooy dëgg. Yéen amu leen problème mu récolte ci kii bi ci ndax ku récolté 90%, kon amoo problème mu récolte. Problème mu li mu leen wax ne leen problème mu finance ngeen am, ah mooy dëgg. Waaye dajale nga xaalis bi te loolu de mi ngi yàq xaaral mu jàll. Mu ne leen yéen am ngeen xaalis, mais dépense ngeen am problème am. Loolu mooy dëgg, ndax yow li nga war a liggéey nekk fi liggéeyoo ko ba pare naan desal naa xaalis. Wax dëgg Yàlla tamit lii neexut. Ah, boo ko tàmbalee ci ñun ñi suñu hôpital bee, ah ma nga nee ne eggagut, te problème mu xaalis bokk na ci ko ku ko tàmbali woon septembre, joxe ultimatum ni 6 mois, léegi nekkuñu ci 9 mois. Ah, heure war naa fekk ñu inauguré ko bu yàgg, ndax ñoom ñooñu waxoon nañu 6 mois, ah ñu ngi ci neuvième mois te sotteegut, kenn inauguré gut, eggagut, liggéey ba eggagut, te problème finance yi am na ci, nga desal 8 milliards, ah di am problème finance ci ay say projet yi nga kii noonu. Ah, kon ñoom conseiller boobu xam ku xam li muy wax la. Loolu mu leen wax ne leen amu leen problème mu finance, problème mu dépense ngeen am. Ni ñuy dépensé li ñu liggéey, nañ ko war a génnee xaalis bi joxe ko, ñu def ko ci liggéey bi, liggéey bi egg àgg. Loolu yi lañ mënut, moom lañ xamul. Waaw, loolu nag lañ war a bàyyi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm nag, di fàttali it nag tëli garab yi sëñ Ibra yi ak Kër Mandiaye Jong ak diggante mbaar yi ak gaaras Daru, rajo bi fi defoon nañ ko bàyyi. Fee ca mbaar ya tamit ca tolloog garage ba, daaw Touba ca kanam moo fa defoon tif ba ndox mi féete ñaari côté yëpp, oto yi jàll. Loolee tey boo ñu teel ñu ko defal, ndax xam naa ne moom ci nit ñi may wax ak yow nii problème yi tàmbali na. Waaw, problème yi Touba ca kanam nag ginnaaw moo nuy dimbale, moom nanu dimbale rek. Waaw, moom daal moom yëf yi da xam naa ne moom bu tawee tawaat, ah waxte bi teroo dana metti, ndax fi ne lii mu tawagul nii rek fi ne jafe-jafe yi tàmbali na. Bu taw bi gënee dugg ba gën a bari, te nawet moom taw la baaxoo. Ah, bu mu tawit bu ko kenn wax, nañ wax na taw, ndax taw bi li muy lijjanti ak nawet bi li muy lijjanti, maanaam kii bi lijjanti wu. Waaw, nawet moom li ci aju daa bari. Kon loolu dégg ak topp, dimbale nu, defal nu li ñu gën a bëgg te muy lu gën ci nun, fekk màggal gi te jekk ko, barke Seexul Xadiim. Jërëjëf sëñ Pape, sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko ndongali Madiana. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi bawoo ci ndaam 103.5. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Pape Saer Mbaye.
Mbacke.
Ñu ngi lay siyaare.
Waaw kay, jërëjëf.
Di la baalu àq ci weeru màggal.
Baal nañ leen baax, baal leen.
Nag ñu ngi ciy baalu àq bu baax. Di baalu nag képp koo xamante ni doon nañu dégg. Daa am ñetti tomb yoo xamante ni dama cee bëggoon a wax balaa waxtaan wi jeex. Mooy tomb bu njëkk bi mooy loolu gouverneur di daje ci Njaareem, fas yéene ko def waxtaan mu jëm ci màggal gi. Day mel ni loolu das koy wax noonu ku xam ko di ko dégg, waaye daa mel ni nan koy doxalee buñ dikkee ba agsi ci màggal Tuubaa gi moom du demee noonu. La ma ci jëkk jéeg mooy mbirum kër yi nga xamante ni dañoo jàpp ñooy këri kilifa wala këri borom wala kër yi nga xamante ni dañoo xaw a seenu làmmiñ daa rafetul. Day mel ni ñoom la ñuy gën a topp ci dimbali leen ci wàllu googu. Bu dee mbànn ndox yi ñoom la ñu ciy dimbali, bu dee widdi force ñoom lañ ciy dimbali.
Bu dee ñi nga xamante ni docteur da leen di pompal, ñoom lañ koy defal. Te fii may wax yow ni borom kër yooyu nag ñooy ñi nga xamante ni ndox yu bon yooyu nag di ko soli def ko ab tuwo muy génn ci mbedd mi, mbedd mi ñëpp bokk. Léegi nu ñoom ñooñu nanu dimbali ci wàllu googu. Pompati ñu pomp jox ñëpp ñu pomp. Buñ ko mënul ñu bàyyi ñëpp yem ci, ndax ñun ñëpp màggal màggal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn gën koo bëgg kenn. Kër yi yu daa mel ne day mel ne dañ jàpp ne kër yu rafet yi da ñoo gën a bëgg sëñ bi, gën ñoo bëgg sëñ, ñoo yem ci kër yi, ñoo yem ci màggal Tuubaa yi, ñëpp dañu amee gan di leen teral. Te kenn ku ne yaay fexe nooy teral sa say gan, waaye daa mel ni ñu ñaaw làmmiñ ñi ñooy gën a am yittuwoo pour man ñu mën a am ci ndox yi, am ci foos yi, ñu wiidal leen seen foos, ñoom la ñuy pompal. Léegi gannaaw ko ñu dem borom alal yi, gannaaw gi ñu dem ci sëriñ, ñëpp ñoo yem ci Sëñ Tuubaa ci wàllu màggal gi. Dayen moom xëy na mun ñu jegem, waaye moom màggal gi moom sëñ moom ñëpp la ko digal ñu koy def. Beneen bi tomb bi ci des mooy tomb bi nga xamante ni nit ñi nga xam dañuy jaay ci peggu tali yi te ñuy taa, ñi nga xamante ni oto yi dañuy fës muy dem ci seen njaay yooyu, na ne wagal njaay mi, ndax feebar doo nga lay indi. Hôpital say xaddum bee démb fa laa yoon, boo fa demoon saw yaram lay daw, la fa nekk ci ay doomu aadama yu feebar kenn xamul nu mu toll, te lu ci ëpp na ma Yàlla jégal ci leer gi la. Wasalaam.
Jërëjëf, 33 976 09 09, Serigne Saliou Dieng bu xatul Barak, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak wér, waaye itam di ko ñaanal njabootam yëpp. 103.5, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, ñu ngi siyaar bu baax.
Sëñ Pape, ñu ngi lay ziar.
Waaw kay, jërëjëf.
Di ziar ñu teewlu émission bi ñëpp. Ñu ñaan suñu kàddu fekk ñëpp jàmm.
Allahumma.
Ñu ngi doon topp ndaje mi doon am ci mairie bi démb. Am na solo lool. Taxaw gi ngeen ci taxaw ba jàppandil ko askan wi. Dafa am nag démb lu ma jaaxal. Monsieur le maire ci jëm boppam dama ko dégg mu ne ñoom amuñu compétence su voirie yi, du seen compétence. Te boo demee ci maire bi ñoom am voirie yi. Dama xamul nag ba xam dafa juum wala. Beneen bi ci si mooy suñ Pape, boo ñëwee fii ci pencum Daaru Minam, alentour gi li ko te nga morgo bi, maanaam foofu kenn mënu faa jaar actuellement nii, dafa fees dell ak ndox, dafa fees dell ak ndox. Foo xamante ni 0 kilomètre ak fi Sëñ Muntaxa nekk, waxumal ramee tali yi wër foofu dafa fees del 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 ak suuf. Ba ci tali bi nga xam ne moo jaar ci buntu kër Sëñ Muntaxa, kër Sëñ Basiiru gi, tey jii boo fa jaaroon tey jii maanaam mënoo xàmmee ni tali la wala du tali, fees dell ak suuf. Ci barab boo xam ne dañ ne foofu la xalifa général de Mouride nekk, sànq laa fa jóge. Li margo bi li ko féete saal, li ko féete penku lépp dafa fees dell ak ndox. Nga xam ne ku jóge woon 28 fi mu toll tey jii maanaam mu jëm si ci margo bi mënoo dugg. Te ku ne margo bi ne jumaay Sëñ Basiiru ji, ne kër Sëñ Basiiru, xalifa général Mouride foofu la nekk. Ñaareel bi, rajo bi nga xamante ni tey jii moom la mairie bi Touba di def, partie bi nga xamante tey jii moo leen dese actuellement tamit dafa fees dell ak ndox, parce que jamono fan yi yëpp foofu la nekkoon di liggéey, mais liggéey bi yeex gu mu yeex, man jàppoon naa ni heure bi dafa waroon a fekk ban dafa waroon a fekk mu pare ban livré ko, parce que ku ne xam na ni foofa point bas la, mais liggéey bi ñu teel ko ba heure bi actuellement fii may waxee ak yow nii maa ngi fa romb, dafa fees del del ak ndox. Parce que damaa xool ma ne ñii ñoom bu fekkee ne dañ koo bëgg a liggéey, naka lañ ko mën a liggéeyal, parce que foofu ku ne xam na ne point bas la, ay yan moyens lañu war a mën a utiliser pour nga continuer liggéey bi. Loolu wax dëgg kenn mënu koo comprendre, parce que man parfois da ngay toog ba yàgg man ñii façon liggéey bi ñuy liggéeyee maanaam mënoo ko sax yow comprendre, parce que dafa am travaux yoo xamante ni boo ko dee def da ngaa war a am benn, da ngaa war a planifier, parce que leer na ne fii ngay liggéey nii à point bas la, jamono mën naa dox ba nga bi fekkee te liggéey bi dootoo ko mën a def. Ñaareel bi itam si mbedd bi nekkoon benn mbedd boo xamante tey jii buñ doon lim tëli yi baaxoon ci dëkk bi diggante daaw ak ren, da nga naan tëli promobile bi la ak tëli Daaru Minam bi. Bi mu yàqoo ñoom ñu jël engagement dañ koy defar, dépp boobu la ñuy tardé ko. Mbedd secondaire yi fi am tamit kalaawo fi ñu toll nii tey jii amu ci mel na mbedd moo xam ne mën nga ko jël continuer, mën nga ko jël continuer ndax ay pax ak ay taataa yoo xamante ni tey jii maanaam mënoo ko romb. Heure bi waroon na fekk maanaam rajo ba libéré ko bi yàgg. Depuis bañ ko commencé ak léegi daanaka léegi mu ëpp 6 mois te mënta pare. Kenn xamul parce que liggéey bi taxaw na fi daanaka luy toll ak un mois, ñi ko doon liggéey kenn gisu leen, kenn déggu leen, ba asa lañ ko commencé waat. Ah, actuellement taw na, fees na dell ak ndox tey jii, Yàlla rek a xam. Waaw, parce que jàpp naa ne mooy yi ñu war a utiliser yëpp pour mën a continuer liggéey bi, jàpp ma ne danañ ko ci def. Waaw, xëy na nag peut-être mën naa am ñu juumloo ma, waaye jàpp ma ne danañ ko ci def.
Waaye mbedd mi moom, mbedd bu ko ëppal solo ci Daaru Minam, man dama koo gisul man. Kon taxaw bu baax a baax a baax nu mu gën a gaawee pour mën koo eggale. Ma tax man jàppoon naa ne balaay taw bay egsi fii dina mën a pare ba mën koo jëfandikoo. Waaye actuellement boo fa jaaree fi dafa fees dell ak ndox. Fii ci margo bi nga xam ne Sëñ Muntaxa bu génnoon jëm 28 mënu faa jaar, dafa fees del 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 te moom tamit ak ndox. Da ngay taxaw di xool ndox mi ba te tey foofu am na canal, ah, mais dañ koo seetaan ba canal bi fat, kër yi nekk foofu noonu, kenn ku ci nekk di pompe sa ndox di génne foofu noonu, mu continuer nga xamante ni tey jii maanaam bu ne laa dugg na ci biir margo bi, maanaam du la bett. Bu ne laa ndox mi yokk na ba dugg ci biir jumaay Daaru Minam, du la bett, parce que ndox mi dafa demut, dafa taxaw, te kër yi wër foofu yëpp ñu ngi continuer di pomper. Foo xamante ne 0 kilomètre ak fi xalifa général de Mouride nekk, pencum Daaru Minam. Ah, mais yëf yi daal da ngay dem ba mu yàgg do day am baat yoo xam ne doo ko bëgg a utiliser, maanaam day mel ni Sëñ Muntaxa mi daal dañ ko desee xam sax dëgg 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 dëgg, maanaam dayo bi mu am ak gëdd bi mu am, parce que damaa jàpp ne dëkk bi fenn fu nekk war a am benn melokaan bi ba mu des fii nga xamante ni foofu la xalifa général de Mouride dëkk, te ñu seetaan ko nag depuis daaw ba ren nii la mel, kenn mënu ko, mbedd yi ko wër yëpp kenn mënu ko utiliser. Ah, te foo xam ne dañuy tey jii gan gi gën a tedd doon seeti fi mu toll nii foofu la koy fekk, te bu ñëwee amuñu wenn yoon wu mën a jaar pour jaar fa. Tali bi jógee këram tamit jëm jumaa ji noonu la mel, ay yàqu-yàqu yàqu mu fees dell ak suuf. Ah, donte ne sax travaux yi am foofu noonu, ñuy def assainissement, oto yi jël suuf si ñoom ñoo ko ñoom foofu noonu, mais waroon nañu mën jël équipe boo xamante ni tey saa bu suuf amee ñu évacuer ko, mais dañ koo seetaan noonu, abandonné ko. Doo fa dox ba gis kenn koo xamante ni sax dafay taxaw di jéem a def lenn loo xamante ni tey jii mën naa ñoŋal barab boobu noonu. Loolu nag moom ak yabaate dong la. Ah, wax dëgg Yàlla maa ngi tuub baax.
Babacar Sow Darou Minam, 33 976 09 09, 33 976 09 09. Tey àllarba la, dañ leen di bàyyi kàddu gi rek, ku ci nekk yaay xool foo bëgg a doomu rafet, ñu ànd ci ak yow. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw kay, ñu ngi ziar ba.
Ñoo ngi delloo di ànd ak njàq rek, tiit ak di leen ñaan dimbal rek ci ndox mi.
Ndox mi fan?
Ñun ñoo ngi dëkk fii ci Touba, sëñ Sidi Moustapha Fall, sëñ Sidi.
Boori fan la?
Soxna Jaar Kebe ci Touba Ndindi, ci côté Kéré.
Ah, boori Kéré.
Waaw. Ñun ñi suñu diggante Kéré ñaari kër rek moo dox suñu diggante Kéré. Waaye ñun daal sonn nañ trop ci rootaan mi. Ñu leen ci jooy ndimbal rek.
Day amul ndox.
Ak nun ñu mën a dimbalee rek.
Ndox mi daa ñëw di dem wala dafa musa benn yoon, dafa amut?
Maanaam ñun tuyau bi ñu am day tuyau bu ndaw bi, léegi tuyau bi xamuñu dañ koo dagg, xamuñu màggalu Kazu Rajab ba tey dañuy rootaan. Waaw. Ñu ci ñaan ndimbal rek, di leen sàkku ndimbal ci yéen.
Baax na, xëy na kilifa yaa ngi dégg, dinañ ci bàyyi xel incha Allah. Jërëjëf. Baax na, jërëjëf. Xëy na kilifa Jërëjëf.
Ñu ngi leen di jégalu bu wér it nag. Waaw.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Ndox la ñu soxla, ñu bëri nag di ko jàmbat. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Pape, ñoo ngi ziar baax.
Waa kay, jërëjëf.
Ñu ngi ziar mbokk yi. Di déglu ñëpp ci rajo bi, ñoo ngi di nuyu sëñ Maam moo ñaan bu baax. Alhamdulilah, comme di wax ci mbokk moom bu jàlloon kooku doon expliqué loolu ci wàllu comme pompe publicité yooyu ñuy def di ko pompe. Comme ñoom boo xoolee daanaka ñoom li ñuy def, boo xoolee daa mel ni yàq lay doon. Aleykum salaam wa rahmatulah. Xam boo ñëwee ci benn kër boo xam si ni da ngay xeex comme noonu pompe yi lu mel ne kii yooyu di ko pompe, nga xam ne da ngay kër kilif comme ni nga wax na maanaam doo ko pompe, daanaka loolu yàq la, ndax boo xoolee boo xeex yooyu ngay xeex bu pompe bu bàyyi fi daanaka du am 2 jours, daanaka yëpp day après day ñëwaat. Loolu ko li mu waroon daanaka li boo xoolee dëgg la rek, daanaka ab yàq la rek, dañ leen koy naxee rek. Dama jàpp ne ñoom bu fekkee dañ koy jub dañ ko war def ay opération yoo xam ne dañ koy ciblé, xam nga jël quartier bi yëpp pompe pompe mu jeex, mais bu ñu ñëwee ciblé jël dugg fee rang seen yooyu pompe kër kilifa dem, daanaka dañ leen koy naxee rek, daanaka du dara, lu ñu yàq la. Dégg na ci comme ci wàllu comme li nga wax noonu ci compte administratif loolu expliqué noonu, daanaka gis yërguma document, daanaka boo ko yëree daanaka mooy loolu rek. Daanaka dañ fa daan lim chaque année bu ñu defee compte yi daanaka comme noonu rek, daanaka boo xoolee daanaka loolu kese moo ci nekk. Ñoom daal seen mbir daal pap seen direct bi ngeen def daanaka yàqu temps la, seen direct bi ngeen def démb daanaka yàqu temps dong la. Maire xam bu yàgg ba expliqué loolu voir yi du suñ compte ma si ko xam. Sénégal moom sëñ ni ñu falee nit daal moom kenn xamul, waaw, ni ñuy falee nit daal mooy erreur. Loolu nag responsabilité ñi ko fi teg daanaka ñoom lay engagé rek, ndax ni nekk ña ngi waaye xam nga en tant que maire ku dem wax loolu voir yi boo ko yoru kon loolu looy liggéey ci dëkk mooy ñàkk a xam rek, li mbir mi du jeex de, ñu kese la ñuy nekk. Jërëjëf, wasalaam, ñoo ngi ziar ñëpp, salaam ñëpp.
Jërëjëf. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gaa ngi bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabir 103.5. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ Ba.
Mbacke.
Ma ne.
Mbacke.
Maanaam jaar naa fii ci marché bi Ngiraaneen gii, waaye fa nga xam ni fa ñuy liggéey moom ndox maa ngi fa taa bëgg ay xëm ab machine di ko manque. Xam nga ñooñu moom fan yi duñ boo xëyee fan yi duñ liggéey wala tey jii duñ liggéey. Waaw, maanaam liggéey yi niñ koy def di ko yéex a tàmbali moom war nekk ci dëkk bi. Dëkk bi bu fekkee ne Yàlla dogal ñu ngi liggéey ak lu mu mën a doon bu màggal ba am weer ba gan ñi dem ñu toll ni mbalit mi nan tàmbali ci liggéey bi. Bu ko dee maanaam liggéey bi ñu teeyal ko mu baax. Bu fekkoon lu ne ñuy liggéey dañ koy teey lu mu baax. Léegi lépp rek kon dana am solo, mais ñeb ñebal dong lay def, ñeb ñebal dem. Bu ko dee nag léegi lii bu yàqoo bu déwénee ñu nekkaat ci yenn problème. Problème yi du gaaw a jeex, problème du gaaw a jeex ndax it leen ña ko war a taxaw ñoo ko war a taxaw. Gis nga fi mu toll boo dee fii tataay ngiraanee gaare nga jëm marché foofu ñuy wekki moteur yeeg nangam nangam, barki démb ajjuma jaar fa muy keroog màggalu sëñ doxal fekk ñoom xëy si woon seen place ko tëj. Mais dama ne la maanaam foofu fépp ab huile la ak mbalit, mbalit tagar yaag lépp huile yi sax wa ña ngay wala ngaan muy jëf joo xam ne sëñ bi maanaam ñan ñoo ko war topp te mën ko dindi rek. Wallaay da ngay xool ba sa bët yem fa nga xam ne moom ñoom dañuy liggéeyee, maanaam muy mbedd ma jëm penku, muy mbedd ma jëm marché ba, lépp huile la ñu tuur ko ci digg bi, keroog place yëpp tëj. Muy jëf joo xam ne nii sëñ bi ni mën a am ci dëkk daal li fi nekk lépp moom maanaam ñi nga xam ñoo ko war a toppatoo mu tegu ci koo defut. Baax na, jërëjëf.
33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabir 103.5. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Pape Saer Bayam baax na.
Waaw kay gëj.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf kay.
Ngeen ndokkeel. Ma saw coono bu baax a baax a baax. Ñaanal Seex Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool. Njaboot Sëñ Tuubaa gépp mboolem kilifa diine bu nekk ci réew. Ñaan sëñ Maam Moor suñu borom sàmm ko aar ko. Ba delloosi ko mission bi muy dox suñu borom yeggale ko ba Sëñ Tuubaa. Di ziar Cheikh Amar bu baax a baax. Ah, di wax ne Pape Saer démb déglu nañu. Man li ma jaaxal ci mairie bi, loo wax ñu ne ñoom ci wuñu te man Pape Saer damaa gis yeneen mairie yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, seeni mairie lu mu dee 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 am na ay te dafa nañ ay tëli, ay 7 kilomètres, ay 5 kilomètres, ay kii. Te loolu fu ñu ko jëlee si rafet bu ñu doon defee ci dëkk bi di defar ay kii. Ah, man du ma tudd turu mairie nag, mais bëri na fi. Am na ñoo xamante ni ñu ngi sacrifié wu di def, mais fii loo wax ñu ne du suñu compétence. Xaalis bi des fan lañ koy dugal? Xoolal hôpital bi, kii bi ñu waxoon dañ koy defar fii nii ba léegi eggu te xaalis des na. Xoolal marché Daaru Marnaan bi ba maal bi daanoo ba léegi at mu jot ñu ne génne nañ bid bi koy defar te France daal la xideel. Te man li ma gën a naqari, place jàmbur bi ñu daane, place jàmbur bi ñu daane, ñu ne ko dañ mu fi yoon pour dugg fi, boobu ba léegi mënuñu ko defar. Te loolu xaalis bi koy defar bëriwut, am na fi. Li defar mbaar yi bëri na, am na fi. Li defar tëli yàqu yi am na fi. Xam nga ni yow boo wootee budget 500, comme par exemple 500 000 weer bi, ah, nga liggéey ci 200 000, mu def 300 000. 300 000 yooyu foo koy dugal? Doo ko def ci fii kii bi. Mais yow daal leen rek nga kii màggal jot nga yóbbu fa, ñu taxaw ñu ne maire indi na nangam, maire indi nangam, loolu la rek. Te kii bi ñuy ak man it affaire sareet yi li ñuy dugal ci dëkk bi ak oto yi li ñuy dugal ci dëkk bi, loolu moo tax bu màggal gi jeexee duñ ko leeral. Ñoom daal CRD bu dem daje dem ci, mais liy dugg ci dëkk bi, dañoo war bu màggal gi passé tee ñu ne sareet yi kat dugal nañ fi nangam, oto yi dugal nañ fi nangam, gars yi commerçant yi dugal nañ fi nangam, fii lañ koy def, fii lañ koy def, fii lañ koy def. Mais loolu mooy yoon. Mais su màggal gi passé rek jeex na. Ñoom daal seen affaire cérémonie bi la, bu màggal gi passé déwénati. Te loolu dafa dem dëkk ma li génne li bi dañ ko war delloo ci dëkk bi. Gis nga Màkka fii mu nekk nii, li sax amuñu ko ci pétrole bi, dañ ko organiser teg ko ci yoon. Nañ organiser affaire yi, bu màggal gi passé ñu woote ne temps moo dugg ci dëkk bi, temps moo fi def, temps sareet yi dugal, temps yi oto yi dugal, temps commerçant yi dugal.
Loolu mooy yoon. Mais su màggal gi passé rek ñoom fàtte nañu màggal déwén, loolu du dëgg du yoon. Ñuy dégg lu baax nag ci kàddu yi.
Jërëjëf. 33 976 09 09, UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Tey àllarba la, dañ leen bàyyi kàddu gi rek, ku ci nekk nga xool foo bëgg àddoo mu rafet, ñu ànd ci ak yow. 103.5, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Pape Cheikh.
Mbacke.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rafet liggéey bi. Moutala Daaru Manaan. Cheikh Mamadou Rafahi, Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñoom ñaan ñu yàgg lool te wér. Ñu borom kàttanal leen. Waaw sëñ Pape, démb dama dégg ci benn communiqué. Waa OFOR la xaw ma def ci ndox mi benn dut ne dafa am chantier yu ñu doon defar, gaañ ay tiwo moo tax ndox mi manqué, moo indi manqué ndox mi. Beneen bi ñu ne courant bi coupé ci la bokk, ndax forage yi courant moo koy doxal te courant bi fan yi day coupé. Man ma jàpp ne loolu ab lay la. Li tax mooy forage yi yëpp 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 wax naa ko fi, yëpp yi ëpp yi mujj defar yëpp direct lañ ko def. Forage day am château d'eau, forage day am château d'eau. Te Touba kii bi température Touba dafa bokkut ak yeneen dëkk. Touba dafa tàng. Lan moo tere forage yi ñu bañ a tayee ñu defar ko château d'eau, bu guddee ñu taal pompe bi, bu subaa ñu may ko mu noppale, parce que température bi guddi lay tane. Moom wax na ko ci courant bi sax, boo gisee courant bi ñoom bëccëg la ñuy coupé bee gox may ñii coupé ñee may ñee, mais bu guddee ñëppay am courant. Loolu li ñu ci jublu mooy guddi gi ci la température bi gën a wàññeeku. Léegi ñoom lan moo tere forage yi mujj defar ñu defar ko ay château d'eau, bu guddee ñu duy château d'eau yi, boo xëyee nga may pompe bi mu récupéré, mais pompe buy tàkk tout 24 sur 24, loolu mënut a nekk, xel nangu ko, loolu xel nangu ko. Loolu li gën a indi manque ndox mi loolu ci lay bokk. Forage yi nañ ko defal ay château d'eau, loolu mooy indi ak mucc. Beneen bi mooy gàllankoor yi nga doon wax alterné, mooy thème bi nga dugaloon, dugg na maa dugg, xam naa dafa xaw a xat. Man cause yooyu vraiment vraiment man gàllankoor yooyu doon war a seetaan la Pape. Gàllankoor yi lan moo war nar a nekk gàllankoor yi? Parce que gàllankoor kilifa yi war nañ ko mën a dindi. Jàpp naa ne man première gàllankoor jàpp naa ne xam nga sëriñ bu mag bi wàllum wéy na, sëriñ bu mag bi wàllum wéy na, sëriñ bi li ko war lépp def na ko, muy sëñ Muntaxa. Ay ko yan yi ana ñi sës ci moom, ana ñi sës ci moom, ñi sës ci moom ñoo war a doxal. Léegi état kenn du am complexe am. Man jàpp naa ne premier gàllankoor ñi sës ci moom war a jàmmarloog état, jàkkaarloog état, wax jëm ci média yi ne leen kat Touba ba ngeen soxlaa da leen a defal lii, yéen defal Touba yéen a ko war a def te defu leen. Loolu nag laa mos a gis man kilifa yi taxaw taxawaay boobu. Benn dëkk da laa gis ñoom état chaque màggal seen événement état la mu fa def la ñuy wax, la mu fa defu ñu ne ko defoo lii. Benn dëkk laa gis ñoom amuñu complexe moom, mais yeneen yëpp yëpp dañuy am complexe état. Complexe état dëkk bu ko am rek ci jafe-jafe ngay mujj, ci jafe-jafe ngay dëkk laa bëgg a wax. État bu deful taxawal ne ko deful, taxa ndax ba def jotee yow dëkk bi yëpp dañoo mobiliser def. Beneen bi mooy gàllankoor état dafa war di def te du def benn yoon. État dañoo amee loo xam ne maanaam askan bi yëpp ci ndoddam wékku, li askan bi soxla yëpp ñoo ko war a def ci lu man nag laa wax, waaye ñoom dañoo jéemul dara, dañoo jéemul dara. Ñaari gàllankoor yi mooy gàllankoor loxo kii bi dëkk bi. Nañu liggéeyal suñu dëkk bi, yoon yi baaxul, ndox mi kenn mënu génn, taw bërki démb bi fi ñu toll bërëb yi bëree bëri mënatoo dem mënoo dikk. Gis nga fi dem beeg dikk bi Touba kenn du xëy dem kenn du xëy dikk. Loolu nañ ko bàyyi xel, nañu dimbale defaral ñu suñu dëkk bi, parce que ba fal jotee Touba daf cee participe boo xam benn dëkk ci participe ko ci Sénégal. Kon war nañu bàyyi xel Touba. Baax na, ñu ngi tuub di jégalu, jërëjëf.
Ci njiitul sous-préfet bu Touba Ndam, cadre bi lëkkale OFOR ak mairie ak Maa u Rahmati ak Touba ca kanam, plombier yi ak waa Reteet. Gannaaw kàddu yi nuyoo ak i ziyaare, mi ngi leen di balu àq, di leen ñaanal jàmm, jiital ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, kilifa diine yi ak kilifay aada yi ak bokki taalibe yi dëkk Touba. OFOR ak Maa u Rahmati ñi ngi leen di yëgal ne li waral ndoxum Touba mi manqué mi ngi sababoo ci liggéey yi assainissement wu Touba. Dafa am entreprise bu ci nekk te yore ay machines yuy gas te am doole lool, ñu dagg ay tuyau central yu bari. OFOR ak Maa u Rahmati fas yéene Saafara li ñu jote weesu, saytu li ñu dëkkmal. Te forage yi ci courant la ñuy dox, saa yu coupé forage yi day taxaw. Forage yu bari seeni pompe yàqu, ca forage su Ndindi, forage su Aliya, forage su Daaru Xafoor, hôpital Seexul Xadim, forage su Samuk Sëriñ Abdou Latif ak forage su Baay Laxat ak yeneeni forage. Borom kër yi nga xam ne dañoo wut ay pompe yiy xëcc am ndox, branché ko ci réseau bi, yóbbu ko ci seeni citerne wala ci seeni réservoir d'eau, wut ay plombier, wut ay vanne, dagg loo leen réseau bi def ko ca, tëj ndox ma ngir mu jëm ci seeni gox, ña ca def di manqué ndox, daan yu diis mën na la caa fekk. OFOR fàggu na ay pompe ngir forage yi nga xam ne seeni pompe daa yàqu woon. Gas nañu ñeenti forage ca Touba Ndindi, ca wetu hôpitalu Serigne Ahmadou Badawi Mbacké, diggante Baxdaad ak Guédé, Kër Wele, diggante Daaru Xuddos ak Madiyana, tàmbalee gas Daaru Tanzil, te mu war a lëkkale Jannatul Nahim, Jannatul Mahwa ak la ko wër. Ñeenti forage yoo xam ne dañ caa war a def ay sëtadoo: Touba Ndindi, Kër Wele, diggante Daaru Xuddos ak Madiyana, Touba Ndigal ak Fathul Fata. Mënula sotte diggante fii ak Magal. Waajal nañu ay camion citerne, ay dencukaay yi ndox barab yu nekk di Touba te réseau bi jiitu fa woon a àgg, mbaa bu fa ndox ma àggee day néew doole. OFOR ay mébétam, ay xemmemteefam moo di Touba ndox mi doy sëkk, matale fépp. Koo xam ne gis na fii ci réseau bi kuy yëngu ci réseau bi te di ca def mbaa nga di ca dindi, yorul ay mandargay OFOR wala mandargay maa u rahmati, na ngeen ko teel a yëgle seen kër, seeni salle de bain ak seeni wanag. Robinet ya fa nekk yàqu mbaa ay sànce, def ca ay robinet, ubbi ko bàyyi ko muy xelli. OFOR mi ngi sàkku ci ñëpp ñu ànd saytu ndox mi, ngir bu ndox mi doyee sunu njëriñ la, bu ndox mi manqué jurul fitna ñëpp. OFOR yittee may ndoxum Touba mi ak li ko wër guddeeg bëccëg, saa yu manqué nañ ko jàppe dogal. Te ndox su manqué, courant daa coupé mbaab tiwo toj mbaa pompe forage bu paan yii yëpp yàlla na fi gëj. Bul def ci réseau bi ay pompe mu jëm ci sa kër, bul wuti wan tëj ko naan yow dongo nit ñi di mar. OFOR na ngeen xam ne day bànqaas bu nguur gi yebal mu dikk Touba, te bala moo jëf ñu jox ko ndigal. OFOR yittee may ndoxum Touba mi ak li ko wër, daj fépp fépp di sunu ndam tey defar sunu mbir.
33 976 09 09, 33 976 09 09, UCAB, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kay, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi ziar ñu Pape.
Mbacke.
Ñu ngi leen di ziar suñu Mbacke Ndiaye Darou Salaam.
Waa kay Ndiaye.
Ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax. Waaw, moom xam naa de ñiy liggéey de moom duñ gën a gaaw de moom baax. Xam naa ne nawet bi de moom. Waaye baax yi ñu waxtu woon fan yii yëpp de fi mu ne nii ngi fees dell ak ndox. Fan yii yëpp nag dañ koo wàqi bàyyi ko foofu te boobu tawagul. Buñ ci góorgóorlu ko noonu mën naa am balaa taw comme nii. Ñu ko defal. Nag wax dëgg yàlla nawet bi foo toll fi nawet bi moom ndox mi day gën di gaaw. Kon nag mu ni lu ñu gën a gaaw baral seen ndox defar mu ngi woon ñu gën cee góorgóorlu. Bu dee wàllam ndoxu naan bi ni jàmbat tam dëkk bi moom fépp koy jàmbat. Xañ nag conséquences yooyu ñuy wax nag moom ci réseau boobu ñi ñu doon gas muy inondation bi. Bari na tuyau bu dee mbal moom bari na tuyau yu bëri yu ko laal wax dëgg. Fan yii sax da nga dem ba ñoom parce que dem ba am problème liggéey ndax ndox mi ngi dagg fees seen kanam di ko def ci canal yi pour mu dem. Loolu moom jàpp naa itam xañ bokk na ci li tax ndox mi xaw a manqué ci dëkk bi tam. Waaye yooyu itam jàpp ne bu ñu demee ba ci liggéey dana war di wax ak ñi nga xamante ni ñoo yore ndox mi. Bu ko defee ñoom ñi nga xamante ni ñoo xam fa tuyau toll suñ koy àgg ñu xam ñu ngi xool di bàyyi xel. Am na loo xam ne bu ñu bàyyi woon xel xañ na mën nañu duñ yàq rek, waaye xañ na yàq ga mën naa bañ a métti métti goo xamante ni ni mu indalee dëkk bi manqué ndox mën naa bañ a demee boobaa. Kon côté boobu tam war na di tàggu ñi nga xamante ni ñoo nekk côté booba, ñu leen tegtal fii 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 la tuyau yi toll. Ndax foofu tuyau yi tuyau central bu bokkut ak tuyau bu ndaw. Central moom bu daggee moom li nga sotti ndox moom pour nga liggéey ko donc problème nga mën a def. Te bala ngay yuutu bay gas ba wax ban ba fa mu nekk ba di ko tëj pour mu mën a arrêté temps ba muy jël mooy tax balaa booba rek day fees dell ak am ndox. Kon côté boobu itam ñoom côté boobu war nañ ci, waaye nag nañ gën a bàyyi xel ñi tey bi ñuy defar ñu leen taxaw di contrôler, ndax loolu liggéey ba dem ba suul ko bu jaarul yoon itam ëllëg si biir conséquence ci ñun ko ñun askan dong ay dellu. Kon taxawaay bi dañ ko gën a tëli yi ñu defar di ko defar te maanaam bu demee ba kii nga gis ay loo xamante ay kii loo xamante jaarul yoon, bu fekkee ne contrôler mën naa bañ a am ay fautes yoo xamante mën naa bañ a am, nga gis ne trottoir yi defar ndox mi du wàcc tali bi, xam ne war nañ ko mën a defal ay rigole yoo xamante ne day wàcc tali bi, wàcc tali bi ñii yooyu yëpp xam ne waroon def te defuñu ko ba fas yàlla moo waral lool. Kon nag bu dee lii itam inondation bi kii bi ñu gas nii, canal yi ñu gas nii, nañ leen gën a taxaw di ko fenn fu ne la fa war a am ak na mu ko war a doxee ñu koy taxaw ñu ko koy defee noonu, ndax boo xasee ba jàll leneen lu ci am ci askan dong lay dellu si. Waaw, ñu ngi sant bu baax di gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko sëriñ Mbacke Ndiaye Daaru Salaam. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, bisimilah.
Pape Seck Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Mbacke Waaw kay, ñu ngi sant Mbacke, jërëjëf.
Di la ziar bu baax. Di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, suñ Tuubaa may suñu borom may ko fan gudd ànd ak wér.
Allahumma.
Ñu aaral ñu ko, sàmmal ñu ko ci barke Seexul Xadiim, moom njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak jullit yëpp.
Allahumma.
Du la nuyu yow bu baax, di nuyu mboolem ku nekk auditeurs ak auditrices yi déglu rajo bi. Di leen ziar ñoom ñëpp rek. Di leen ñaan suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir ci barke Seexul Xadiim. Pape de, man maa ngi ñëwaat ci wàllu yoon yi ak waa marché Ocass ak marché Ocass. Pape de, taw bi fi taw démb rek, boo dee doo am fenn foo teg sa tànk. Dëkk bi li ci nekk ci mbalit ak salte bari na. Man de wax dëgg Yàlla dëkk bi ma cee man daal damay dem ba ci yàgg daal ma ne man ñun dañoo xamul lan moo ñu dal ñun askan Tuubaa. Ndax yow fa nga liggéey barab ba nga liggéey jë nga mënoo koo setal, jéem ci wut ab saaku mbalit maa ngi lépp nga di ko ci sol. Boo demee fi ñuy defaree ginaar yi, seen paan yi ak seen bërigo yaa nga fa. Boo demee fi ñuy defee jën yi, boo demee seen bërigo yi day dem ba ndox mi, ndoxum kii bi yëpp ci kaw tël bi lañ koy tuuraat, ndox mi ñuy defaree jën yi, nga xam ne ku fa jaar sa yére yàqu. Ak nawet bi ñu ne ci boppam ñoo war a am yeneen ñoo toog seen comportement daal war nañ ko sa seetaat bu baax. Boo demee fi ñu jaay soble si, bu ñu jëndee soble si ci kaw tël bi lañ koy tuur, nga xam ne soble si lépp ci kaw tël bi lañ koy tuur. Ñuy jaay lujum yi, seen lujum yi des yi ñu jaay pare ci kaw tël bi lañ koy sotti, au lieu que def ko ci saako sax di jox ko borom xar yi, waaye am ñoo xam ci kaw tël bi lañ koy def, carotte jeeg lépp rappati ko ci kaw tël bi. Boo demee syndicat fi ñuy jaay gerte gi, madd jaag yëpp yëpp ñu sol ko ci kaw tël bi. Lii nag wax dëgg Yàlla buñ ko lii nag wax dëgg Yàlla am na comportement yi ci ñun la, mais du ci kenn, ci ñun ñii ñoo xamal doy waar. Nit day suivre set, waaye foo dem, foo barab boo dem da nga fekk daal da ngay mujj yéemu. Boole ko tëli bi toj na, ndox maa ngi commencé, nawet baa ngi commencé ñëw. Yo man damaa xamul waa service de service, man damaa xamul ne ñoom dëkk bépp la ñu pompe wala dafa am ay côté rek la ñu pompe, ndax fi ne weñ ñi commencé nañu, yooyu commencé nañu fi mu ne, yooyu sax ñu fee jóg, ñu ngi fi moom. Waaye nag en tout cas daal dëkk moom cet gi bala ñoo mën a defar dëkk bi daal ñu ne 18 safar tere na ku nekk di génn sa mbalit, ku nekk di jéem a jaay ngóor, ku nekk déedéet dëkk di foofu. Ñun jéem a set civilisé suñu bopp, bopp bu nekk barab ba nga nekk yaa ko mën a setal sa bopp, wut ab saako def ko ca, boo gisee am mbalit nga sotti ko ca. Waaye boo demee ci fi ñuy jaay soble si lépp ci kaw tali bi ñu ko sotti, soble si lépp si yëpp ñu koy ba kaw tali bi. Nga dem ci ñuy jaay jën, ndoxam jën meeg fasintóor yeeg yëpp ci kaw tali bi ñu koy sànni. Loolu rafetul, loolu wax dëgg Yàlla rafetul. Mais jëm maire des droits mu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko baax sëriñ Aline Badara Niass taxaw ndelwaat moom ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax. 33 976 09 09, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Pape Saer.
Mbacke.
Maa ngi ziar bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf.
Ngeen dafa coono yow.
Ñu ngi sant kay.
Alhamdulilah.
Sëriñ.
Man daal benn alerte laa yor. Mooy boo jógee Mbàkke ba ñëw garage, ancien garage. Ci marché bu ndaw boobu da ngay am na benn marché bu ndaw nag foofu bala nga ci buntu garage. Foofu comme li sëñ bi rek ay ñuy jaay ay ganaar rek, ñu suqi ganaar rek.
Marché Daaru Manaan
Ak ñi fa lal, ñoo xam ne dañ faa lal.
Mooy marché Daaru Manaan bi.
Nga xam ne samaay foofu boo fa tollee ba mu laa mais tali bi rek, tali bi ñoom daanaka ci digg tali bi.
Mooy marché Daaru Manaan ñooñu génn ci biti.
Foofu nga xam ne Oto bis bu oto saaraane mën na yàq lu baree baree bare, parce que man dama xam ne gars yi, xanaa gars yi autorité yi wala police yi seetluwul loolu. Mooy boo jógee Mbàkke di ñëw rek ci vent ba bi féete penku war a dugg si Touba, boo demee ba jub garage, avant nga ci buntu garage am na benn marché bu ndaw bu ne foofu nga xam ne ay fëgg jaay ak ay jaaykat yi léjum ak ay jën ak yëpp, ay ginaar sax dañ ko fay jaay, mais daanaka ñoom daal daanaka ci digg tali bi daal.
Mooy marché Daaru Manaan bi la rek ñuy génn ci biti.
Xaw ma def nañ seetloom déet. Mooy boo jógee Mbàkke rek.
Wax naa ko, mooy marché Daaru Manaan ñi génn ci biti.
Waaw, marché, waaw, foofu marché bu ndaw.
Marché Daaru Manaan la ñi génn ci biti noonu.
Waaw. Est-ce que seetlu na nit ñi, seetlu nañ loolu foofu tali bi ni mu mel, maanaam nit ñi daanaka ci tali bi la nekk foofu, oto yi ni ñu fay tur, ni ñu fay ni ñu fay Mbàkke Tuubaa yi ni ñu fay def suñ bi. Man foofu ni ma ko seetloo, dama fa jaar ay yoon, sama yaram day daw, te ñoom dafa mel ne bàyyiwuñ ko xel daal. Te lu ne mën na fa am, lu ne dañuy bàyyi nag ba dara xew ñu soog kenn ku ne jóg di wax. Waaye foofu war nañ cee jógaat bu baax a baax. Beneen bi ci des itam muy comme tali yi rek, comme li gars yi wax rek, tali yi moom pax yëpp suleek waat na. Ministre bi nag ba ñëw gi fi ñëwoon laa xamul ban lan la ci def.
Defu ci dara boobaak léegi. Beneen bi mooy maire yi, wax dëgg Yàlla am maire yi xanaa man dëkk yi ma gis yëpp ñu am maire yi, au moins maire bi da ngay gis ñu ne lii maire bi daa ngi koy def, waaye man Touba gi wax dëgg Yàlla ah man de doxaguma ba gis fenn loo xam ne lii ñu ne lii maire yi mi ngi koy def, man gisaguma ko wax dëgg Yàlla. Dëkk yëpp am changement léegi. Touba nag moom mën naa ne nu nga la baal waruma ko wax sax, xam ne boo dee xool daanaka ay tabax daal fi changé bâtiment, waaye à part loolu yoon yu baax, mbedd yi normal, tali yu normal, dara dara amul. Même marché yi boo fa demee organisé wuñ comme loolu sëñ bi wax, da gis koo xam ne mbalit maag yëpp mu bàyyi ko fa dem, bu xëyee day bale foofu fugal noonu bàyyi ko bu nawet bi jege. Loolu nag li ci ëpp mooy sakk canal yi nawet bi da ngay bari mbuus yi ñu ciy dugal ak mbalit carton yeeg yooyu yëpp, bu tawee day ànd yëpp dugg ci biir pax canal yi, ndox mi du dem du dikk. Canal boo fi mën a def it looloo ko yàq. Leen li moom ay sanction noonu ko mën a gis nit ñi moom sanctionné rek. Am na loo xam ne bu ñu doon fay lu la jàppee nga fay ci alal du jeex, boo lëgee doo ko ñëw. Maa ngi ziar ñëpp nag, maa ngi la ziar bu baax a baax, di la jaajëfal.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gaa ngi bawoo ci ndaam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay, ñu ngi ziar bu baax.
Sëriñ Pape Seer.
Mbacke.
Mba jaaram.
Waa kay, jërëjëf kooku.
Xam naa ndékki moo tax nga naaj tey.
Oto la amul woon.
Xam naa rek noonu ndékki moo tax.
Waa ko oto la amul woon.
Ni ngeen def coono yi.
Ñu ngi sant kay.
Noo nga lilloo.
Waa kay.
Waaw, ñu ngi seer baax a baax.
Jërëjëf loo.
Di rafetlu liggéey bu baax a baax. Di ñaan suñu Namar Mbàkke mu yàgg fi lool te gën a mën liggéey bi.
Ak mboolem jullit allahumma.
Ba li mu yéene liggéey maamam mu liggéey ci lu kawe njort.
Ak mboolem jullit allahumma amiin.
Lépp ñu ànd ko moom ci barke Seex Xaadim. Pasteur, liggéey bi dafa mel ne kenn ku nekk da cee am wàll. Ba noppi nag ñu jël lépp féetlu ko ñenn. Ndax boo xoolee benn ci mën lay tàmbalee, ñun ñëpp kenn ku nekk dafa war a laaj bopp ndax lu mu war a def ci dëkk bi, ci comportement ba nga xamante ne bii moom la war a yor, wala boog jikko ci xamante ne bii, wala mel woo xamante ne bii moom la war a yor, ndax yor na ko ci dëkk bi. Dëkk bi ni nga xam ne noonu la borom bëgg ñu dëkke ko fi, na kenn ku nekk muy man muy yow muy keneen na xool boppam laaj boppam ba xam ndax moom ni suñu bëgg ñu dëkk ko ci dëkk bi ndax dëkk na ko wala déet. Su ko defee ndax bu ñu waxee maire yi léegi ñun nañ xool ba xam ndax kenn ku nekk yaa nga fay lempo wala fayoo lempo, loolu kenn ku nekk mën na ko laaj boppam. Kenn ku nekk su fekkee itam dañuy wax ci Nourou Darayni Touba Ca Kanam, kenn ku nekk xoolal yow fan ba xam yow yaay kan ci Touba Ca Kanam, maanaam yow yaay kan boo ko waxee mooy ndax yow membre nga, dagg nga rusi ak yaa ngi koy yeesal wala déet, wala ndax ñaata mbir ñu laaj yaa ngi koy jox wala déet. Te mboolem li ñuy def ci dëkk bi xaalis moo koy def, xaalis moo koy def. Bu dee maire la, dëgg la, maire moom dem nañ ko ba tey moom maire moom, ndax maire yi itam fi ñu ko jëmee dem daanaka ci benn point de moo ci gën a kii. Maire yi da dul leeral la nga xamante ni moom la def, da dul leeral at mi bu at mi jeexee comme Touba Ca Kanam ni muy defee, maire du def noonu. Léegi maire bu fekkente ni moom ñu wax weer yoo xam ne léegi ne tey le 24 soo dee bu la neexee mën ngaa xool 25 da nga gis gars yi tàmbali monté traite bu fi dugg danañ la laaj xaalis bi moo xam 2000 moo xam lu ñuy laaj pour màggal gi. Fi ne moom programme màggal gi moom taxaw na moom. Léegi nag laataa màggal gi la ba ñuy sa màggalu daaw ba màggalu ren lan la fi maire bi def? Bu taxawoon ne man kat li ma laajoon ci traite yi nangam la, li ma laajoon ci oto yi nangam la, li ma laaj ci marché bi ci place yi nangam la, ñi publicité ñi nga xam dañu andi seen marché di ko publicité nangam la, yëpp ñu ko boolee total lépp nangam la. Waaye nag courant bi nga xam moom maanaam mooy lampe ci mbedd yi fay naa ci nangam, ndox mi fekk am na lu mu ci defar mu defar naa ci nangam, maanaam lu ci nekk mu génnee loo xam te ni bis ci boppam la ni lii ak lii ak lii fii laa ko def. Ba ma ko defee ba noppi nag lii moo ci des. Gis nga loolu bu ko doon wax Yàlla xam ne kon maam ñi contre ñi mel ni ñi koy contre ñëpp kenn ku ci mel ko kii contre Touba Ca Kanam boo gisee fi ne ni mënuñu ko jëm ci genn wet, mooy li muy laaj Day taxaw leeral ko su waxtu bi weesoo déwén mu taxaw leeral ko daal ne amoon nañ at mi am nañ ci nangam, lii ak lii ak lii lañ ci financé, lii ak lii ak lii lañ financé, lii moo ci des. Bu fekkee desul dara itam moo xam ne dara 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 desu fa. Te Touba lim te Touba ci kanam li mu bëggoon ci ay membre ba fi nekk ni amugu sax xaaj ba sax amugu. Te teewul mi ngi dox jéego yoo xam te ni ku ñu wax ñun Touba ci kanam. Léegi Touba ci kanam bërki démb rek la fi niñ koy maire yi mi xam man yàgg na fi moom bu doon doxee ni Touba ci kanam doxee kon ñëpp dañ ko bàyyi xel moom it ci liggéey bu sell. Te Yàlla xam na ni Pape Saer, maire boo xam ne amoon nga société bu mel ne société Touba ci kanam, maire bu ko amoon, maire bu ko am, wallaahi da ngay sant Yàlla baax a baax, da ngay sant Yàlla baax. Léegi li nga xamante ni moom bis bi nga xamante ni moom la ko état jox waññal ko ne ko nangam ji la, même loolu itam mu ne ah man nga état jox na man nangam, askan wi ñoo ko moom muy askanu Touba. Léegi nag defe naa leen ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam ba tey mu leer. Liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, li ci seer, li ci Pape Seer yéene, li ci suñ bi di wax di yéene, li ci keneen keneen yéene, lépp jëne yéene la. Muy lan? Ku ñëw Touba nooloo waa Touba. Waaw, léegi nag buñ ko ñu nawloo wut, buñ fekkente moom mënuñu ko nawloo ci mbedd yi, mënuñu ko nawloo ci liggéey bi tam, foog ñu nawloo li ci wàllu lislaam, ndax ñun moom lislaam moom boo duggee Touba da nga xam ne am na fi moom, am na fi. Donte ne nag te ñëpp maa ngi boo gis dana ci am fuus, ndax gaa yi sant Jaxate rek, gaa yi sant Mbay rek, gaa yi sant Sylla ak ñooñu ñoo ci xaw ñoo ci rax. Waaye daal nañ xam ne dëkk suñu dëkk la, ñu sëriñ bi bëgg ñu dëkk gu fi, kenn ku nekk laajal sa bopp ba xam ndax dëkk nga fi wala dëkk woo ko fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, yal na Yàlla bokk dimbale, jërë ngeen jëf. Te nga bàyyi naaj nag, bàyyi ndékk li moom na detteel ndékk ndax ngay teel a ñëw. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. 33 976 09 09 UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gaa ngi bawoo ci ndam. 33 976 09 09. Tey àllarba la, dañ leen di bàyyi kaddu gi rek, ku ci ne nga xool foo bëgg a doomu rafet, ñu ànd ci ak yow. UCAB, asalaamaaleykum. Waa kay, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ngeen def?
Sant Yàlla ba.
Na waa foofu?
Ñu ngi fi rek kay.
Te yaara man leen.
Waa kay, jërëjëf.
Ndalaay. Sa waxtaan neex la rek ma jël la de.
Ah.
Ma ne.
Waaw.
Sa waxtaan fii rek damaa jege.
Kookan la yow? Yow la kan?
Sa waxtaan ma neex rek.
Ma ne yow la kan laa wax.
Ndey Jaw.
Di woote fan?
Dëkk Jànnatu.
Ah, Jànnatu.
Nayim.
Waa kay, jërëjëf Jaw.
Waaw. Sëñ Mago ma la jox.
Sëñ Magu Njaay, wax nga dëgg kay.
Sëñ Magu.
Wax nga dëgg kay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jërëjëf, nuyul ma ko baax a baax a baax. Ndeysaan, ku baax la ndeysaan.
Waxtaan woon dañ cee kontaan.
Wallaay ndeysaan, nuyul ma ko baax wax sëñ Magu ku baax la ndeysaan. Jërëjëf. Jërëjëf Umul Xura ak ñëpp ñu fa nekkee, sëñ Magu Njaay ak mbokk yi yëpp, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Soxna Ndey Jaw moomee ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. 33 976 09 09. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay, Baye Aliou.
Sëñ Pape, ñoo lay ziar.
Waa kay Seck.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi rek kay Seck.
Sëñ ñoo lay ziar baax di leen ñaanal jàmm xewal.
Ak mboolem ñu la amin ndeysaan. Bisimilah. Baye Aliou daa am na jafe-jafe ci réseau ba, xam naa dana ñëwaat.
Veuillez ne pas quitter votre
33 976 09 09 UCAB FM rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Tey àllarba la, dañ leen a bàyyi kàddu gi rek, ku ci ne xool foo bëgg a àddu mu rafet. Ñu ànd.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Suñu Pape, maa ngi jégalu duggaat bi de.
Waa kay Amadou Ba.
Waaw, xam nga fii ci marché Janatu maanaam dafa am benn oto UCG yu fi doon ñëw di jël mbalit mi. Maanaam bi ñu taw dañoo ñëwut.
Bi ñu.
Ñëwuñu, maanaam oto bi doon ñëw ci marché bi ak li ko wër, marché bi ak li ko wër, dafa am benn oto boo xam dafa doon ñëw di roñ mbalit bi.
Waaw.
Léegi nag bi ñu tabaskee ba léegi oto bi daa ñëwul.
Waaw.
Te léegi man maa ñoo gis oto yeneen oto yi di dem ci yeneen koñ yi. Léegi nag Dama jàpp ne moom ligne boobu kooku fekkee dafa am problème. Bal keneen. Ndax avant ñu doon ñëw foofu dañoo amoon ay saret yoo xam ne ñoo doon roñ mbalit mi, ñu bëri dañ cee abonné woon. Léegi nag bu oto ñëwee daanaka abonnement yooyu yëpp mujj gi saret dañoo mujj bàyyi sax. Léegi nag oto bi ñëwatul, saret bi ñëwatul, mbalit maa ngi foofu, kenn ku ne sa mbalit. War nañ ci dimbali. Léegi li ci des nag moom daa am loolu bëggoon laaj, maanaam wari bi nga xamante si moom la mairie wax waru koo def, moom wari mooy lan?
Voirie mooy mbiru yoon yi de moom.
Waaw. Mooy lan? Waaw, wari mooy lan?
Waaw, mooy mbiru yoon yi laa wax. Mooy lu soxal yoon yi, waaw, voirie yi, lépp lu soxal wàllu mbedd yi.
Ah, mooy yoon yi yooyu. Waaw, bu dee yoon yi waru koo defar de moom, xanaa defaraat yi mu defar kon lu tax mu koy def kon bu fekkee moom waru koo defar?
En tout cas commission bi daal am na fa moom.
Ah, man de kon léegi moom li mu war a def koy kon na ko def, ginnaaw moom war a defar yoon yi kay.
Commission bi daal am na fa moom, loolu moom mooy sax.
Mbedd yi nag ku ko war a defar?
Commission bi daal am na fa moom. Comme waruñu ko demoon tax mu am commission daal moom xaw na ma jaaxal nag moom.
Kanti?
Commission ba am na fa, commission buy saytu loolu.
Ah, am na commission bu koy saytu.
Am waaw, am na ci mairie bi. Daa fooga ne comme nekkul seen yëngu nag moom, lu ci commission bi wuti moom a jaaxal kon.
Ah waaw, ñooñu kay kon na leen activé rek. Xam nga moom bu ko neexee ne waruma def nangam, waaye diw moo ko war a def, na ko def mu tane sax.
Li leer daal mooy am na compétence yu leen état jox ne leen lii yéen la, waaye moom ci boo xoolee ci ba ca biir lépp lu yittee nit ñi seen compétence la.
Waaw.
Lépp lu yittee nit ñi rek seen compétence la.
Ah, man da waaw.
Moom xëy na ñoom ñoo koy def directement wala ñooy lijjanti ku ko def.
Man de damaa jàppoon ne xëy na mën naa ma tëli bu sotti spécial tëli war na koo mën a du ko mën, waaye nag ginnaaw xanaa.
Dama ne lépp lu yittee askan wi daal seen liggéey la.
Waaw.
Ndax
Ah, lu laaj tëli daal seen yoon nekku ci.
dama ne lépp luy yittee askan wi seen yëf la.
Ah, seen yëf la ñoom.
Lépp lu yittee askan wi.
Ah, yitee askan wi. Ah waaw, man de man de.
Lépp lu ko lépp rek. Léegi nag la des mooy ñoo koy def directement wala dañuy wuti ku ko def.
Voilà, waaw, loolu laa wax.
Waaw, waaye lépp lu yittee askan wi moom seen yëfa, loolu moom mooy li leer.
Ah, man de loolu laa jàppoon, jàppoon naa daal bu fekkee ñoom fekkee woon lii tamit maire bu toogee ne wan man waruma defar tey, waaye war na cee teg ne diw sàngam moo ko war a defar, maanaam société nangam ñoo ko war a defar, nañ ci taxaw. Bu fekkee ne taxawuñ ci, bu aajee mu àggale ko ca ñeneen ña ko sut mu wax ko ko, waaye waruma defar nangam rek pare ci. Ah, man de loolu woyof na ci man lool de moom. Te bu fekkoon tamit li mu war a defar tamit defar na ko sax ñu gis mu tane. Te tali Daaru Minam bi moom moo koy defar, rajo boobu moom moo koy defar.
Ah, ok.
Keroog côté Ilipo romb naa fa ay oto ñu ne ñoom ñoo fay defar. Ah, jaaxal na ma daal, maa ngi jéglu bu baax di rafetlu.
Jërëjëf Amadou Ba, ñu sant ko gërëm ko. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gaa ngi bawoo ci ndam 103.5. Asalaamaaleykum.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar.
Mbacke.
Sidi Kolobane Touba Bagdad 2.
Waa kay sëñ Sidi.
Ma ne mairie bi moom man leen dong laa laaj éclairage public képp képp daal man moom laa soxla, éclairage public rek. Depuis 2020 ba léegi daal man maa ngi daw ci rédaction yi daal, waaye éclairage public laa laaj penku Bagdad 2. Li ko tàmbalee ci magasin Baye Lum jàkk jàpp ci jàkkay Mandiaye Jong dugg ci penku Bagdad 2. Waaw, 30 pour daal mën nga ko compter benn benn takko. Éclairage public dong laa laaj, waaye damaa yaakaar nag ku joxe addiye milliard, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a am ay bilan yu rafet ci dëkk bi yoo xam ne ñu ni lii maire yi moo ko liggéey. Waaye man ma wax dëgg Yàlla Bagdad 2 gii ma dëkk, su ma gisee loo xam ne maire ko fi def dinaa ko wax. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla moom man depuis 2020 ba léegi moom lii ma fiy wax moom éclairage public la maam laa laaj daal. Waaw, xam naa daal ku joxe addiye milliard, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a am ay bilan yu dëgër ci dëkk bi yoo xam nit du ko mën a weddi. Teer bu duggee wax loo xam si ni amul sax, nit ñi xam ni kat lii maire moo ko fi def. Wax dëgg Yàlla addiye milliard mu ku ko joxe war ngaa mën a am ay bilan yu kii ci dëkk bi. Waaw, nañ ci bàyyi xel ci loolu. Jërëjëf.
33 976 09 09, 33 976 09 09, UCAB FM rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Asalaamaaleykum. Bisimilah. Allo. Allo.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Waaw.
Waaw kay.
Yaa ab Sayer.
Mbacke.
Na ngeen def?
Waa kay sugu.
Alhamdulilah.
Sugu naka waa kër yi?
Dee na du sugu de, Juuf la.
Ah Diouf kon dañoo baat yee nuroo.
Waaw, maa ngi wootee fii ci Touba Thiaxaw.
Maa ngi jégalu baat yee nuroo, maa ngi jégalu baax.
Waaw, maa ngi wootee fii ci Touba Thiaxaw.
Bayram sugu la xaw a nuróol baat.
Waaw.
Maa ngi wootee Cheikh Diouf laa.
Sa fa nga?
Cheikh Diouf.
Sëñ Cheikh Diouf.
Waaw, maa ngi wootee fii ci Touba Thiaxaw.
Touba Sexaw gi.
Waaw, maa ngi déglu léegi sëñ Mahmadan léegi lim doon wax. Ci affaire maire beeg ak liggéey ci dëkk bi.
Waaw, Mahmadan Sakho, waaw.
Waaw, Mahmadan Sakho, waaw, chaque jour damay jokkonteeg moom. Ma affaire maire bi moom, wax dëgg yàlla, man sama xalaatu bopp, wax dëgg yàlla moom liggéey bi moom bu ko defee du lu aw kii de lu aw yoon ci man nag laa wax, ndax Touba ci kanam gi ñu koy tëkkaleel sore naag Touba ci kanam trop, sore naag Touba ci kanam. Waaw, ndax nun waa Saxaw boo génnee ci tali bu bees nga jëm jumaa ji, boo demee ba jóge tali bu bees rek wuti kër Abdou Wahab Dia boobu, xoolal foofu ni mel. Te bu njëkkan ba tojee tuuti donc dañ ko doon defar ba mu baax, defar di ko cokk cokkal, waaye dañ ko bàyyee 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 ba yàqu ba yàqu, léegi ñu doog a bëgg a jóg nag dara lañ ci dewul fi ne noonu pour nu jumaa ji da nga naan daanaka amu fu may jaar, oto yi ay 50 lañ lay fay, lu ne ñu di la ko ci lool. Te fi ne màggal gi lii ci dëkk bi kenn xamul lu muy toll. Wax dëgg yàlla buñ ci dolli dina baax. Leneen la ci dolli ko ci mooy ndoxum Tuuba, dañ doon wax naan ndox mi sareet yi ak nit ñi fi ñëw moo koy loolu, te loolu fi mu toll dëkk bi, xoolal dëkk bi, daanaka waa dëkk bi dong moo fi ne mu màndal dëkk. Est-ce que bu màggal gi dikkee mbaa dinaa aw yoon? Sama xalaat loolu laay laaj ba xam moom daal ci affaire yi ndox mi moom doy na waar trop trop trop. Waaw, fi ne amul ab robinet boo xamante ni côté bi, côté saxaw booy dem bëccëg xel ubbi moo xel am. Te fi ne boo demee mboolem ñi fi yor ay pompe yi di pompe di jaay ndox, kër goo dem pompe nekk fa, ma ngay pompe di jaay, robinet baa ngay xel muy pompe di jaay, pompe di sol ay di ko jaay. Te robinet yi bu xellee ba xel digg guddi léegi ubbi te war na moo la koy xel sax da xel métti na trop. Nañ ñu doolee dimbali te yërëm sëriñ baax na, nan yàlla defal jàmm ak xéewal.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. 33 976 09 09, UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5. Asalaamaaleykum.
Waaleykum.
Waa kay, bisimilah. Ñu sant baax kay. Allahumma amiin. Da ngaa jege ventilateur xanaa?
Waaw.
Da ngaa jege ventilateur?
Waaw.
Ventilateur nga jege? Man de fi nga nekk ventilateur dafay nekk.
Ah waaw.
Waaw, ventilateur bi ngelaw li moo ciy kii.
Waaw. Ñu siyaar ba.
Waaw kay, jërëjëf.
Di rafetlu émission bi. Di rafetlu comme mbokk yi ci jaar yëpp rek ñu ko waxee. Dëkk bi moom war nañ cee jóg taxawaat ci bu baax a baax a baax. Mbedd yi doy na waar, bari na ndox, taq na. Man li ma jaaxal mooy ni ko sëñ bi waxee woon sànq, dëkk bi maanaam ëpp baat rek lañ koy set setal, moom yéem na ma lool. Kon daal war nañ cee taxawaat bu baax a baax. Xam naa suñu digg ak màggal moom defar fii tali doo mën a xañ na fi ak nawet bi.
Rajo boobu xaw naa fort, doon baal wàññi ko mu gën a kii.
Ah.
Rajo bi sawee daa xaw fort tuuti.
Ah, rajo bi waaw. Xam naa suñu digg ak màggal moom defar fii tali dina xaw a jafe. Ay ñu gën a taxawaawaat dëkk bi, xam ne dëkk bi moom lépp la yayoo ci lu baax. Boo gisee nguur bi seetaan ñi nii ñuy seetaane, maanaam ñun ñoo ko teg suñu bopp. Parce que li naan uude ni mu la gisee rek noonu la lay awale. Maanaam dëkk bi dañ koo seetaan, ñi ko waroon a defar ñoo ko seetaan. Kon nañ ci taxawaat bu baax a baax a baax, delloo dëkk bi àqam. Sëriñ Tuubaa moom defar na, moo téye baatin bi, waaye saa si moom ci ñun ñoo koy taxaw. Ñu rafetlu émission bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. 33 976 09 09, 33 976 09 09, UCAB FM, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Nga sëñ Pape Saer.
Mbacke.
Ñu ngi leen di siyaare.
Maa ngi lay jaawale mbokk moomu duggoon léegi de.
Sëñ Saliou Sougou.
Waaw, Sougou.
Ñu ngi leen di siyaare.
Jërëjëf Sougou.
Yaa yokk xewal ñaanal.
Jërëjëf Sougou.
Sëñ bi suñu borom yokku màqaamam, yokku xéewalam bu baax. Waaye sëñ bi sant nañ bu baax. Waaw, sant nañ bu baax, ñu ngi leen di ñaanal. Seen wax ji defar na lu bare bare bare, barke suñu Fallu. Waaw, yokku leen, yal na saa borom taxawu leen, aar leen biir ak biti mbay. Yal na la saa borom lafal cat yaag Seex Amara ak képp kuy liggéey ci rajo bi.
Defal ko ñëpp rek.
Waaye bëgg nañ lool de. Ñun daal nañu ñaan ci waa dëkk bi daal, nañu ñaan mboolem kuy julli daal nañu taxawu jàppale wu Touba ci kanam. Waaw, kàttanal leen ñu doole 200 200 lan ci taxaw rek. Waaw, ba pare. Jërëjëf Mbaye. Waaw, bëgg nañ lool, yal na la Yàlla taxaw.
Jërëjëf. Defal ko ñëpp rek, amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sow, jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko waa Ndaamaatu yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, ànd defar sa gox di defi pexe saa su ne. Wax dëgg Yàlla, ndox mu nekk foofee ñu ngi ci wuti pexe. Gis nañ keroog waa Touba ca kanam ñëw fa di ca waajal wut ay pexe, yaakaar di ci juddu. Yàlla na ko Yàlla sottal ak jàmm. 103.5, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waa kay, ñu ngi siyaar bu baax.
Sëñ Pape, ñoo ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm.
Waa kay, bàyyi
Siyaar sëñ Mamour, di ko ñaanal fan nu gudd wér gu yaram.
Amiin ndeysaan.
Ñaanal sëñ Muntaxa, kilifa diine yëpp rek.
Amiin ndeysaan.
Ñaanal sëñ Pape Seck fan nu gudd wér gu yaram ak sëñ Pape Sëriñ Abdoulaye Sall ak yéen ñëpp rek, sëñ Cheikh Amar. Ñu leen siyaar di ñaanal waa dëkk bi ñëpp jàmm ak mboolem ñi ñuy déglu rek, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, fan nu gudd wér gu yaram.
Amiin ndeysaan.
Dëkk bi de sëñ Pape dafa mel saret bi dafa jiitu fas wi. Ndax dëkk bi boo ko dee xool, toog fi nga toog bi ma toog nii tey di wax ak yow, maa ngi tolloog booba rek tembe laay wax ak yow nii. Waaye boo xoolee fii ma toog man ba Tindóodi, ah, nga jóge Tindóodi dem ba Kër Gol, jóge Gol dem ba Caawin, ñëwaat fii ma toog. Loolu ku ne la woon 20 maire sax mën na koo yor te yor am xam-xam nag, am compétence. 20 maire yu am compétence buñ ko yoroon sax ñu am problème. Waxuma laa kenn nag, nit kenn. Dëkk bii dafa néew ci ay loxo. Dëkk bii li peeg ñu ngi doxe nii, li ñuy dal duñu ñàkk a koy dal. Ndax yow xalaat ne tey jumaay sëñ Tuubaa ji tey su Yàlla dogalee tey jumaa ji egg, yaakaar naa ne ku ko fekkee da nga ne lii mosuma ko gis ci àdduna. Waaw, fan la ñuy jaar ba ñëw ci jumaa ji? Fan la ñuy jaar ba ñëw ci jumaa ji? Wala mbedd moom, mbedd mi jógee Ndakaaru rek moo fi di mbedd. Waa Jolof dañuy, waa Gasaan di ñëw, waa Daaru Musti di ñëw, fu ne di ñëw. Ah, fu nekk mbedd mu ne jaadu. Li ma leen di wax mooy jaadu woon na tey Touba foo jógee, mbedd moo mën a jóge tey jëm si Touba, soo demee 5 kilomètre foo koy daan di dëkk bi mu leer na ne yow yaa ngi bëgg a àgg Touba. Waaye Touba yow mën ngaa ñëw ba agsi ci dëkk bi te doo xam lu xew. Ah, loolu ñi ko dañu dëkk bi ñi ko yor dañu maanaam kilifa yi ñu ko teg seen loxo, ñi ci ëpp xamuñu sax dëkk bi. Lii ma lay wax nii tey, am na ci kilifa yoo xam ne ñu teg dëkk bi seen loxo, boo leen laajoon fii tey, boo tegoon 30 million ci dëkk bi, koñ bi, koñ yi ma lay wax nii, fa ne nga teg fa 30 million ne dem leen jëli ko, duñ ko jëli, xanaa ñu yónnee ko. Ndax yow comme yow liñ la jox doo génn dëkk bi ba xam lu fi xew. Sëñ Saliou daan war wataam ci boppam guddi di wër dëkk bi. Fii ma dëkk tey moom la sëñ Saliou gën a bëgg ci fu mu bëggoon la bokk sañ ci sëriñ Saliou. Ku may dégg xam nga li ma la wax. Waaw, nañ góorgóorlu ci dëkk sëñ Touba bi. Yaare ndox yi nag ren moom ren naa yaakaar naa ne nee lii delluwul gannaaw coono dana jàmm, muy ndoxam naan mi ak ndoxam taw mi. Nawet bi ba mu commencé ne kenn du ko wax. Xanaa léegi bu fekk lan lañ mën a liggéey laay laaj. Màggal ak Touba ci boppam moom lañ war te programme ay CDD ki kumba dee ba dafa am programme bu boppam moom la war a am, nga xam ne noor ak nawet, màggal ak ñàkk a màggal ñu ngi liggéey. Ba toog ba nga xam ne màggal bi des na 2 weer wala 3 weer, ñu naan CDD kumba dee, CDD kumba dee, ba màggal gi jàll ñëpp. Loolu nañ ko ba nañu liggéey dëkk Sëñ Tuubaa ngir Yàlla. Yàlla ñu Yàlla dimbalal boppam nag ci barke Sëñ Tuubaa. Li ma leen di wax rek dana jag moom ci ku muy jage nag, waaye ko ñi ko yor danoo war na góorgóorlu ba lépp luy jag jage ci seen loxo, mbaa li ëpp ëpp jage ci seen loxo, waaye faaw mu jag li Sëñ Tuubaa bëgg moom day am. Yàlla Yàlla dimbali ñëpp ci barke Sëñ Buxaari moo ko. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf, ñu sant ko Baye Aliou Seck foofee kon ca Mbuso bi. Ñu dem Njaareem xool ba xam CRD bi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu màggal ga fuñ ca toll. Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Pape.
Yaa ngi foofee ci Diourbel ci CRD wàccaayu màggal gi, 10 heures 11 heures la ñu woote woon, daa mel ne de, waaye fuñ ca toll.
Waaw, jërëjëf Pape Saer, noonu nga ko waxee, jamono ji kon ñu ngi fii ci gouvernance bu Diourbel ci wàccaayu màggal gi di CRD préparatoire bi ñu fi amal. Noonu nga ko waxee nag, jamono ji ñu ngi woote woon kon yaakaar naa 10 heures, 11 heures la ñu waxoon, waaye ba suñu jonne tey nii nii démarré bu li nga xam rek moom mooy suñu waxtaan wi. Liñ ci mën a jàppagul nag mooy gis nañ ne tey ni ñu koy faral di defee rek at mu jot, ndax su dee ci Diourbel dañu gis ne salle bi muy salle de délibération bu mag bi, salle de réunion bi, dañuy def chaque année bu màggalu ko Touba ñëwee dañuy def tente bu mag a mag fii. Li yaakaar naa ñu ngi ko commencé daaw xuma daaw jéeg, noonu lañ ko defee waat ren ji, muy bâche bu mag a mag boo xam ne jamono ji kon taxawal nañ ko kon fii ci biir gouvernance bu Diourbel ngir rek maanaam CRD nga xam nga li muy recevoir ci ay gan, rawatina nag chef de service yi day bëri lool. Liñ ci mën a jàppagul nag jamono ji muy ñu ngi néggandiku, 10 heures la ñu waxoon xaw ma 11 heures, waaye ba suñu jonn te daal démarré guñu. Waaye liñ ci mën a wax daal mooy gis nañ ne autorités yi ñu ci bare bare jamono ji kon teew nañ ci li nga xam rek moom mooy salle bi. Maa ngi jàkkaarloo ki nga xam rek moom mooy Soxna Ndeye Maguette Diop di médecin chef district sanitaire bu Touba. Jamono ji mi ngi fi. Maa ngi gis ki nga xam rek moom mooy commissaire régional à la sécurité alimentaire mi ngi fi, ak ki la di Morlo di maire bu Touba moom it mi ngi fi. Mel na ne daal Pape Saer, ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir jamono ji daal moom la ñuy néggandiku, ndax ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Fall di gouverneur bu Diourbel moom itam yëgseegul ci li nga xam ne rek moom mooy tente bu mag bi nga xam ne rek tente nañ ko jamono ji. Waaye liñ ci mën a jàpp daal mooy xëy na place des na, waaye kilifa yi ci bare bare daal jamono ji nemmeeku nañu fi. Maa ngi gis ki nga xam ne rek moom mooy capitaine Tine mi jiite sapeur pompier, jamono ji mi ngi fi, waa ANASER ñoom ñëpp daal jamono ji ñu ngi fi ba suñ jënd tey gan ñaa ngi nii di doog a yegg si. Waaye tamit sëñ Ousmane Mbacké di coordonnateur bi sànq rek maa ngi ko fi gis, waaye daa mel ni moom itam génnaan na, jombul ne xëy na dañoo nekk biir gouvernance amoon ay waxtaan ak yooyu. Mamadou Morane Gueye di premier adjoint au maire de la commune de Mbacké jamono ji mi ngi fi. Liñ ci mën a jàpp daal muy Pape Saer, xëy na xam jàppoon nañ ne xëy na balay heure bi mu door, waaye jombul ne daal li ci des ngir ñu mën a door li nga xam ne moom mooy waxtaan wi bëreetul. Xam naa léegi rek ñu mën ko commencé. Muy bu dee nag lu jëm ci wàllu taskatu xibaar yi nag, jamono ji niñ koy defee rek at mu jot, gis nañu ñu ngi fi teew ci teewaay gu tàkkoo tàkk yoo xam ne jamono ji ngi fi. Maa ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Samsu bu RTS, Ousmane Diouf bu Sen TV, Cheikh Gueye bu 2STV, ñoom ñëpp jamono ji ñu ngi fi, Thierno Diong muy taskatu xibaar yi, Xaadim bu Walfadjri, ñoom ñëpp jamono ji daal ñu ngi fi. Kon daal Pape Saer, xam naa li des ngir ñu door waxtaan wi daanaka yaakaar naa bëreetul, ndax jàpp naa ne xëy na bu kile di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir ñëwee rek dinañ mën a door li nga xam ne rek moom mooy waxtaan wi, ndax jamono ji chef service yi baree bari jamono ji ñu ngi fi. Ñu def ko nag ci tente bu rafet boo xam ne bu jekk boo xam ne jamono ji ñu ngi ko amal kon ci la ci biir gouvernance bu Diourbel. Pape Saer, xam naa boo amul laaj ba may laaj rek ñu daal lay dellu antenne bi.
Xam naa kon bàyyi la xel noonu rek, jaagaar naa repérage heure bu ngeen tàmbalee rek incha allahu rabbi ñu ànd ak yow lépp rek ci kàttanu borom bi en direct ñu mën koo dund fii ci Touba ak li ko wër.
Ah, jërëjëf Pape Saer, ci kanam.
Moustapha Ndiaye foofe kon ca gouvernance su Njaareem bi nga xam ne kon foofee ñu fay amal ndajam tey ji jëm rek ci wàllug màggal geek wàccaay wi mu doon CRD préparatoire bi nga xam ne kon gouverneur koy jiite Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre fas yéene fa teew ci turu comité bi ànd ak mboolem commission yi nga xam ne ñoo seq jotaay bi ak mboolem chef de service. Incha allah jotaay la bu da ngeen koo mën a dund ak ñun ci kàttanu borom bi ci 103.5. Mbokk yi, waxtu yi jot na, ñu sant ñëpp gërëm ñëpp, kon bu leen tuxu noonu ko Moustapha Ndiaye waxee, saa bu waxtaan wa tàmbalee rek incha allahu rabbi da ngeen ko mën a dund ak ñun fii ci UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi baw ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu yendoo ak jàmm.
Fii ci Touba ak li ko wër, comptoir commercial Touba Medina Cap Fall et frère ñoo sànjaafu liggéey bi ngir ngeen bañ a ñàkk dara lépp lu ngeen yittewoo ci ndawal.